Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti. Ba tax na njiital daara ji, Serigne Mohamed Ka, doon ci sàkku mbokk jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag, li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 million, maanaam 75 millions. Bu amee, daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu, man ngeen koo indi ci daara ji. Daara jooju nag, bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abdul Arqam, nekk si Kaolack, nekk si Ngaan Saer, nekk si route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel. Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma. Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee. Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu lew nañu seen, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk. Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, Xalif général kulli murid, képp koo xamante ne moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp ku njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci Alquranul Karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer, te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Mbokk yi ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew ci seen rajo Lat FM 96.0, ci seen studio Philippe Diakhaté, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. 17 heures jot na ba tegal 48 minutes ci studio Philippe Diakhaté. Ñu ñëwaat ak yéen nag ci seen émission Suxali Sa Gox. Ñu namoon leen, sëñ Thierno Amidou. Gars yi nee nañ talaata bi weesu moom dëgg-dëgg absenté nañu.
Sëñ Malick, ñu ngi lay wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jéggalu auditeurs yi ak auditrices yi ci 96.0, ndax émission bi talaata bi dañ ko leboon. Li ko waraloon nag xam ngeen ko, mooy bés bu mag bi ñu jàkkaarloo woon, muy bésu Serigne Touba bi.
nekkoon
Yàlla may ñu def ko ci jàmm. Di ñaanal ñëpp. Lépp luñ fa jaamu Yàlla it def ci ay sarax ak ay hadiya, Yàlla nangu ko.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaahi rasulillahi ndallah.
Amiin. Naka sa màggal?
Waaw, sant borom bi. Waaw, waaye nag mbuus yi ñu ma diggoon nag gisuma ko.
Dina ñëw.
Xaw ma murit yi dañu ñëw ba ci buntu dëkk ba def suul ko fa, xaw ma nu demee noonu.
Non, dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, Suxali Sa Gox tàmbali bi nag kaf ak ree la, waaye du tee nag ñu ngi am tey seen Thierno émission bu am solo, waaye amaat invité yu am solo. Ñan lañu invité tey?
Te ñu amaat yeneen émission bu amaat solo lay wax. Ndax pause bi ñu defoon ci màggal bi, Yàlla dimbale nu ñag. Ñu am association Mamour Lo ca kanam. Ñu am gan yu tedd. Ku ci mel ni suñu xarit, suñu doom, suñu jarbaat, mooy Alaaji Mamour Touré. Nga xam ne moo yore lépp loo xamante ne li wàllu communication la ci biir association Mamour Lo ca kanam. Ñu ànd ci ak suñu wëllëre tamit, ak suñu xarit, mooy Umar Lo. Mu nekk imam fële ca Mamour Lo, nekk lépp loo xamante ne nii affaire religieuse la ci biir association Mamour Lo ca kanam.
Moo ko géré.
Moo ko géré. Ñu ngi fay jaar tamit di ci nuyuwaale suñu xarit, suñu xaritu waajur bu baax, mooy borom dëkk bi, Cheikh Modou Lo. Ñu ngi koy ziar di ko ñaanal Yàlla it, Yàlla yàggal ko suñ kanam lool te mu ànd ak wér.
Amiin yaa Tey ana ñuy intervenir ci téléphone bi balaa ñoo ubbi ligne bi tam, dana am ñu jël wala?
rasulullah. Waaw, tey dinañ am kenn kuñ jël rek, mooy associé, dinañ ci jël ku ci mel ni Fallou Lo. Mu nga xam ne moom bokkoon na ci ñu waroon a teew fii, ngant dab ko. Mu yebal ñaar ñii.
Président Fallou.
Serigne Fallou Lo.
Macha Allah, noonu am na solo. Man tam ngeen baal ma rek, ma ne fa sunu waajur Alaaji Kaatim Touré, Di ñaan sun borom moo defal ko tawfeex, di teg nuyoo bi ci loxo mu séddale ko ñëpp. Kon ni ñu njëkk a def rek mooy jox El Hadj Mamour Touré kàddu gi. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi leen di nuyu, sëñ Malick.
Ngay fay bu baax a baax.
Di nuyu sëñ Thierno Amidou Diop. Di nuyu waa commune bi yëpp. Di indiwaale nuyoo suñu borom dëkk, Maam Mamadou Lo. Waaw, kontaan bu baax a baax ci invitation bi ngeen ñu indil. Ñun tamit kontaan nañu bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Fas yéene incha Allah waxtaan ak yéen, tontu laaj yi ñuy laaj yëpp incha Allah.
Macha Allah, noonu am na solo. Imaam Thierno Omar Lo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin.
Macha Allah.
Wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa nabiyina mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Sëñ Malick, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Di nuyu Thierno Amidou. Di nuyu waa Lat FM ñëpp, dalee ko si directeur bi, mbelete ba si ñi si suuf yëpp. Di nuyu tamit borom kër gi Jaxate. Di nuyu waa Latmingué yëpp. Waaye di nuyu waa Kër Maama Lo ñi nga xam ne nii Kër Maama Lo si kanam mooy suñu sababu bu toog teew fii nii. Ñu ngi leen nuyu ñëpp, mboolem koo xam ne bokk na Kër Maama Lo si kanam. Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Macha Macha Allah, jërëjëf al imam, ñu kontaan bu baax yéen tamit ci seen déplacement ñëw ci émission bi.
Allah ji incha Allah.
Waaye tamit incha Allah rabbi, bu ñu demee ba ca kanam dinañ leen ubbi ligne bi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci biti. Incha Allah rabbi ci 33 910 15 80, incha Allah 33 910 Ci numéro boobu ngeen di Duggee incha Allah rabbi.
15 80. mooy bu baax bi.
Di woo nag sponsor yi ñu ñëw nag gunge ñu ci émission bi.
Incha Allah dina am.
Waaw, boobu dina am solo. Dañuy tàmbalee laaj yi, xam naa rek sëñ Thierno ak ki nga xamante ne bi moom mooy Alaaji Mamour Touré. Tey buñ bëggoon a xam sar li nga xamante ne bi comme moom moo yor wàllu communication bi. Buñ bëggoon a xam Mamour Lo ca kanam, fan la dooree ak seen liggéey ak yu mel noonu, ana looñ ci leer la?
Waaw, bisimilah. Kër Mamour Lo ci kanam, fu mu dooree, yàgg na lool lool lool. Mën naa wax ne mu ngi commencé ci jeunesse yi daan nekk Kër Mamour Lo. Daan créer ay groupe, muy association ñu ko daan tuddee club.
Club, waaw.
Waaw, ñuy liggéey ci wàllu tool yi, ñu leen di fay. Ñuy def ay cotisation, di def toolu daayira.
Ndeysaan.
Ci yooyu la ñu doxal doxal ba génération bi mujj nag, mooy bu dalee ci ñun ñii, man ak Omar Lo, suñu génération. Ñu def association bi ñu defoon. Bi ñu demee daan def yëfu xale. Mooy xam nga xale moom organiser ay soirée. Yooyu ay football, yooyu moo gën a nekk ay soxlaam. Bi ñu demee nag ba nga xam ne commencé nañ tasaaroo ci biir réew mi. Ñii di nooraan yi mujj di fa toog. Ñu ne kon li ñu amoon suñu kees, war nañ ci am beneen bébé. Mooy nañ ko jubal ci wàllu religieux ak soxlaay dëkk bi. Loolu liñ ci njëkkoon am, ñu ngi ko joxoon magi dëkk bi, ñu def ko ci wàllu jàkk.
Jàkk.
Mun naa wax jàkk ji fa taxaw tey nii. Ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a jël suñu xaalis, jox ko suñuy kilifa, ñu def ko ci affaire jàkk. Ci ginnaaw loolu ñu jógee fa, comme ñun ñëpp ñii ñu ngi Dakar, ñii ñu ngi Gambie, ñu organiser waat léegi ne chaque mois nañu dajee def cotisation. Chaque mois 1000 francs. Loolu noonu ku nekk day nekk 12 000. 12 mois yi.
At bi.
Waaw, su ko defaan bu ñëwee ba tabaski nag, ñun xale yi nga xam ne ak ñi ci dëkk bi, ñu dajale xaalis boobu dellu ko jébbalaat ki nga xam ne moo géré woon wàllu jàkka ji. Noonu la demee. Ci wàllu léegi nag, comme inspiration dafay am. Mun naa wax ne Touba ca kanam bi xëy na moo ñu inspiré. Mais ñun fekk na ñu jóg bu yàgg ci Kër Mamour Lo ci kanam. Mun naan wax ne ci loolu lañ commencé di réaliser. Bu fekkee yegg nañ ci laaj yooyu.
Macha
Ci lañ commencé di réaliser ay projets yu bëri ci Kër Mamour Lo. Ginnaaw ma la waxee jàkka ji, def nañ fi école arabe.
Balaa ñoo agsi ci loolu sax, kan moo njëkk a jiite association bi ak actuellement kan moo jiite association bi?
Waaw, actuellement ni ma la ko waxee, Fallou Lo moo jiite association bi fu mu nekk nii. Waaw, mais ki ko njëkk a jiite, ñu ngi koy wax Babacar Touré, mooy man sama papa. Moo ko njëkk a jiite. Waaw, loolu ñu foofu moo ko fa njëkk a jiite.
Léegi moom da koy jiite ab diir daal di bàyyi, après Fallou ñëw, wala dafa am nombre bu ko nit ki di jiite, ak ana yan anam ngeen koy tabbee?
Non, amul tabbu boo xam ne nii bu particulier. Comme confiance lay demee. Kër Mamour Lo moom mun naa la wax ne Góor gi ngeen xam ne muy Mamadou Lo mi nga nuyu léegi.
benn bopp la.
Dafa nekk kilifa goo xam ne dafa mat kilifa gu mu doon.
Macha Allah.
Nu ma la mën a waxee, day xool nit ku nekk, comme moom dafa yàgg dox si wàllu politique. Xam nit ñi. Day xam ku nekk fa nga mënee. Tey man sama papa Babacar su demee ba jiite lu bëri Kër Mamour Lo, moom moo koy pointé doigt am ne jëlal leen ma kii mu jiital ma na mbir sàngam. Tey noonu la demee ba sama papa di yor affaire dëkk bi ci lu bëri. Wàllu diina ak yëpp. Loolu taxoon mu yore ko. Comme nag dem na ba nekk mag. Ñun xale yi tamit jóg nañ. Te ñoo gën a méngoo ak yenn xarale yi. Moo tax léegi daanaka day génne seen loxo del si ñun. Looloo tax mu yegg ci Fàllu. Mais amul mandat. Amul dara. Amul sax vote, daanaka dañuy tànn rek. Kilifa gi ku mu joxoñ rek, foofu la ñu nekk. Loolu mooy Kër Mamour.
Kon loolu mooy firnde ne benn ngeen.
Waaw.
Noonu am na solo. Xanaa danaa ñëwaat ci al imam Lo Thierno Omar. Laaj bi dafay doon itam bu fekkee lu jëm ci wàllu affaire religieuse, yow nga féete fa, ana yan réalisation yi ngeen teg? Suñ mbokk mi xaw na ko junj ci lu jëm ci wàllu jàkka, waaye ana yan réalisation ngeen organisé pour xam ne yéen a ko teg te jaare ci sa loxo, ndax yow yaa yor wàllu diine foofu?
Waaw, sëñ Malick, ñu ngi lay nuyuwaat. Di ko wax comme ni ko Alaaji waxee rek. Xam nga li jiitu ñuy tudd réalisation yi nga xam ne ñu ngi koy def, li ñuy wax mooy li ñu gën a poussé ci ñu taxaw nekk ab mbootaay.
Waaw, surtout.
Ndax xam ne diine dañu digal ci ñu booloo nekk benn. Te ñu xam ne al yadullahi ala jamaat, ñu xam ne kàttanu Yàlla dafa nekk ci mbooloo, maanaam bu ñu booloo rek dinañ am kàttan. Luñ bëgg a def dinañ ko def. Li ñu sonn réalisé ko, lu mu tuuti tuuti ak lu mu bëri bëri, buñ nekkutoon benn, Duñ ko man.
du sotti.
Loolu moo tax ñu jéem a fexe ba fasoo nekk benn pour mën a am ay ahdaaf yoo xam ne dinañ ko mën a, ay mébét yoo xam ne dinañ ko mën a matal. Waaw, si wàlli li nga xam ne mooy réalisation, comme ni ko Alaaji waxee, bañ demee ba taxaw ba nga xam ne ñu ngi def cotisation weer bu nekk 1000 francs, muy 12 000 ñu koy dajale. Di njëkk a gis ne moo ëpp solo mooy at tarbiya, mooy nañ fexe ba jàngal xale yi, yar leen si diina, waaye yar leen tamit bañ si àddina, bañ mën a xam lu bari. Moo tax bokk na si li njëkk a def mooy école arabe dañoo fekkoon boo xam ne dañ ko doon mbaar, muy yàqu. Ñu fexe dañ leen lii nañ ko fexe mu dëñ, ñu tabax fa benn école boo xam ne dañ ko tabax ba mat, ut jumtukaay yi nga xam ne dana méngoog jamono, ñu def ci. Ut beneen ustaas boo xam ne dañ koy indi. Parents yi li ñu doon fay, xam ne ñun suñu jamono ba ñu fay jàng, da ngay at mi yëpp yaa ngi doon fay 2000. Léegi ustaas boo indi, da lay wax ne weer yaa ngi may fay 50 000, 60 ba 75 000.
Waaw.
Bañ demee ba gis ne loolu dafa diis nag si kilifa yi, ñu fexe ñu ne kon ñun dinañ jël en charge ustaas bi. Parent bu ne daa am looy def. Li ci des bu desee ñun ñu àggale ko. Loolu lañ njëkk a réalisé.
Macha Allah.
Ci wàllu religieux.
Waaw, si wàllu religieux. Avant ñuy ñëw si jàkk ci, ndax xam nañ ne al madaarisu qabla al masajid. Nit ki mënoo koy tabaxal jàkk ba pare te jàngul.
Te jàngul.
Du fa dem. Kon nañ njëkk a fexe ba ut jumtuwaay boo xam ne dina ko jox xale ba su ëllëgee mooy jógal boppam dem si jumaa ji, mais kenn du ko woo. Waaw, loolu daal mooy li jiitu. Li si tegu, comme ni ko kii wax, ba ñu demee ba 2007, 2008, si dañ xool ne mag ñi yoroon nañ fa ab jàkk, mais jàkk ji dafa xawoon a doy waar lool. Te néegi Yàlla la, mooy représenté buur bi tabaaraka wa taala ci suuf. Ñu ne nañ fexe ba defaraat ko, méngalewaat ko ak jamono.
Ñoŋal ko.
Ñoŋal ko. Si lañ dajalewaat beneen xaalis, jox ko mag ñi fa nekkoon 2007 ba ñu gën leen a nekk ndaw. Ñooñu tamit góorgóorlu ba tabax fa jàkka joo xam ne ju mucc ayib la. Mooy li ñu def si wàllu ñaareel bi. Ñetteel bi bi ci tegu mooy armeel yi, comme que dafa nekk si biir dëkk bi. Te ñu doon gis ne jur yi dañ fay dugg. Amul sécurité, loolu yëpp. Léegoo léegi am yu fay dëkk yoo xam ne dañuy génn ñëw si biir dëkk bi. Te wóorul. Ñu fexe dajale tamit xaalis ba miiré ko. Boo xam ne mën na 1 hectare boo xam ne ñoo ko miiré, utal ko ay bunt. Waaw, loolu daal xam naa ne dafa gum neen ko si wàlli diina.
Macha Allah. Macha Allah, noonu am na solo, Xaaji Thierno Amidou.
Waaw, ba tey dañuy continuer ci laaj rek. Mooy Alaaji la ñuy ñëw. Ndax association Mamour Lo ca kanam, ci yooyu ngeen tudd fii rek yooyu la yem, wala am na yeneen réalisation yoo xam ne bu faar la boo xamante nit mun na ci teg bët ne lii association moo ko njëriñ dëkk bi?
Waaw, réalisation yi nga xam ne lu nit mën a teg bët la Kër Mamour Lo kii loo xam ne ku ñoo gis ko, booy dugg di nga ko gis, booy génn di nga ko gis. Mooy lampadaire yooyu noonu. Lampadaire yooyu noonu, association bi, képp ku dëkk Kër Mamour Lo, ñi ressortissants yi ñi nekk fépp ci àdduna. Kuréel gi ñu def, dañuy créer groupe WhatsApp boo xam ne ñëpp a ngi ci biir. Bi ñu gisee ne sécurité, dañu bëgg lumière. Xalaat jóg, ñu ne ñun nañ xool nu ñuy def ba mun a réaliser lii nii, mooy am éclairage suñu biir dëkk. Léegi nag am nañ ku koo xam ne ci dëkk bi la dëkk. Am mbébét ne man de mën naa ci lu bari.
Ndeysaan.
Su ñu jàppee dee ma def. Xalaat boobu jóg, Fallou Lo jël groupe bi, comme ni ma la ko waxee. Wax xalaat bi, waa dëkk bi yëpp ànd ci. Ñu yëgal ko képp koo xam ne bokk nga ci dëkk bi. Cotisation yi lañ ñu laajoon sax comme pourcentage, yaakaar naa cotiser nañ ba cotiser lu ko ëpp. Kees googu ba léegi mën naa la wax ne lañ génnee woon pour lampe yi kese ba léegi jeexul.
Est-ce que.
Waaw, ci lañ jënd lu mat 12 wala 15 lampes. Ba pare bu ñu ñëwee ñu jaar fi ñu war a jaar, parce que waruñu ko installé te yëguñu, yëg lañu ko suñu maire. Ñu demandé autorisation mairie. Wax dëgg Yàlla, moom tamit mu jàpp ci. Yebal ndaw bi nga xam ne nii moo yor affaire électricité ci commune bi.
Ibou Diabo.
Mu ñëw fa def ak ñun étude bi ñu ko war a installé. Ñu jàpp ko, installé ko ba tey jii nii. Tey jii su courant coupé, Kër Mamour Lo day leer nañu.
Incha Allah.
Waaw, loolu kon lu nit mën a teg bët la. Waaw, loo xam ne nii association bi moo ko def.
Loolu it mën nañ cee jaajëfal maire, ndax man yàgg naa dégg ñu bëgg a installé ay lampe, maire ba bañ.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom nag.
Foofu mooy Sénégal, réew Sénégal lañ nekk. Macha Allah.
Waaw, lu tegee ci bët daal moom. Loolu moom mën nañ ko wane.
Ana projet yi lan la?
Projet yi duñu jeex. Fu mu nekk nii, projet yi bi ma gën a xam moo ci gën a tegee. Mooy dañu bëgg ndox bu neex ci suñ dëkk, ci biir dëkk bi.
Ndox bu
Tey jii nii forage bi ñuy naan, gis nañ ne am na xorom. Te ñun suñu xur ba teen yi fa nekk ndox bu neex la. Suñu maam yi foofu lañ doon rootee di ko yenu ba ci kër gi. Léegi nag am nañ ñu yéene teen boobu noonu ñu defal ko réservoir. Ba pare def canalisation ba ci biir dëkk bi. Def ay robinet public, bu ñu mënee dem si biir kër yi tamit def ay borne fontaine ci biir kër yi.
Macha
Ku soxla ndox moomu jëfandikoo ko.
Allah. Kër Mamour Lo, forage bi dafa am forage boppam wala?
Non.
Bu mag bi nekk fii?
Forage bu mag, forage dàgg bi moo ñu alimenté.
Mu nga ko waaw.
Waaw, mais nag comme ndox boobu dafa des a neex.
Neexul, waaw.
Waaw, su ko defee teen yi lañ bëgg daal, incha Allah projet bi gën a mag mooy indi loolu ba si biir dëkk bi. Nit ñi di ci naan. Waaw, projet boobu moom mooy suñu projet bi gën a taxaw. Waaw.
Bon, lu ñuy jëmmal la wala da ngeen koy dem wuuti ko?
Waaw, ñun moom benn méthode bu gën a mag moom bi ñu am mooy cotisation, participation sociale. Ku nekk ñoo cotiser, joxe sa doole, sa xam-xam, ñu réaliser ko. Noonu rek la. Suñu xasee joxe idée bi daal, dinañ ko yëgal képp ku bokk ci association bi. Su ko defee ñu dawal cotisation yi. Wax leen nag, fixé date bi nga xam ne fa lañ bëgg a yem. Pour mën a dajale somme bi koy réaliser, def étude comme Sénégal ni ñuy réaliser rek. Su ko defee ñu réaliser loolu. Loolu daal mooy suñu projet bi nga xam ne nii fi mu nekk nii nii moo taxaw, moo nekk ci xelu ñëpp, incha Allah.
Est-ce que jàppale ne tam fexoon jéem a fexe ba bind Cheikh Tidiane Dièye tamit, jéem a xool moom tamit ak nu mu leen ci war a mën a jàppale, est-ce que tamit loolu du xalaat itam?
Waaw, xalaat la. Ñun écarté wuñ benn nit pour mu ñëw jàpp ci association bi, pour ñu mën a réaliser.
Parce que li tax ma tudd ko mooy moom dañ ko dénk lu jëm ci wàllu ndox mi.
Waaw.
Loolu domaine am lay doon ba boobaa.
Waaw, mais ñun ni ma ko mën a waxee, daa am lu Olof Njaay di wax: ndimbal na ci fekk loxol borom.
Borom, wallaay dëgg la.
Waaw, moo tax ñun moom, la ñuy njëkkee mooy ñun ñooy njëkk a jóg. Léegi nag xalaat bu mën a génn ak yoon bu ñu mën a jaar pour dem def fi nga jaar fi nga wax noonu, mooy bind ministère bi, ba mën a am tamit mu gën a yomb. Aussi gën a yaatu tamit ci askan wi. Dinañu neex, waaye nag ñun fa ñuy njëkkee mooy suñu loxo njëkk ci daal.
Tàmbali.
Moo tax toujours moom cotisation bi moom, lu ñuy njëkk moo njëkk a taxaw daal ci Kër Mamour Lo.
Macha Allah, Kër Mamour Lo ca kanam, ku wax Saalum wax baykat, da nga xalaat ay tool ak yu mel noonu. Naka ngeen def ak tool yi? Ndax am ngeen ay tool yoo xam ne yaa ngi fay daje pour lu fay ruusee di mën a tàbbiwaat ci kees gi, wala programme wu leen loolu itam?
Waaw, Kër Mamour Lo ca kanam dafa ñëw coiffé mboolem organisation bu nekk Kër Mamour Lo. Te am na groupement de femmes, am na association de jeunesse, am na notable yi, am na les ressortissants. Ñooñu ñëpp li leen gën a soxal mooy Kër Mamour Lo dem ca kanam. Moo tax Kër Mamour Lo su amee idée, Tey dañuy jël suñu groupement boobu mu dugg ci Kër Mamour Lo ci kanam. Dañuy jël suñu association jeunesse bi mu dugg ci Kër Mamour Lo ci kanam. Kon képp ku nekk groupe membre ci groupement féminin, nekk nga membre ci groupement Kër Mamour Lo ci kanam. Ku nekk membre ci association jeunesse, nekk nga membre ci Kër Mamour Lo ci kanam. Te léegi am nañ tool boo xam ne toolu maraîchage boo xam ne bu ñu clôturé la, équipé ko. Ñu ngi fay yëngu depuis 2013. 2013 lañ ko lanoon, lañ ko inauguré woon. Waaw, ba léegi jigéen ñaa ngi cay yëngu. Kon Kër Mamour Lo am na tool boo xam ne ci wàllu mbay noor ci la ñuy yëngu. Wàllu nawet tamit toolu jàkka dañ ko daan am di ci liggéey. Kon tey loolu ci Kër Mamour Lo ci kanam la bokk.
Dafa mel ni Malick Fall mu ngi ci téléphone.
Wàllu mbay mi daal.
Fall woo ko.
Jot naa ko, mu ngi naan.
Mbayum noor ak mbayum nawet yëpp ñu ngi ciy yëngu, incha Allah.
Dëgg la, macha Allah. Muy mel ni ñu ngi ak président Fallou Lo ci téléphone bi. Président Fallou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Malick.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Lo.
Cheikh bi, maa ngi lay ziar di la bëggee bu wér a wér.
Alhamdulilah, ñu ngi kontaan ci déggante ak yow.
Maa gën a bëgg ci vraiment li ngeen di def ci émission bi ñu tuddee Suxali sa gox.
Macha Allah, alhamdulilah. Kon ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi déglu 96.0.
Voilà, ma très bien, maa ngi nuyu Thierno Amidou. Di la sant également, di sant directeur rajo bi. Ak képp ku fay liggéey rek, ki ci gën a màgge ba ci ki gën a suufe.
Macha Allah.
Di nuyu population bu Latmingué yëpp. Di nuyu également population bu Kër Mamour Lo. Di nuyu membre kullu membre boo xam ne yaa bokk Kër Mamour Lo ci kanam. Tey Cheikh Omar Lo nekk chargé des affaires religieuses ak El Hadj Mamour Touré, chargé de la communication, nekk foofu. Ñu nekk ñoo xam ne ñu nit ñi yaakaar lañ ci seen saxaab, seen xam-xam, seen pas-pas, seen dëggu ak seen engagement.
Macha Allah.
Di nuyu nag ki nga xam ne mooy borom dëkk Kër Mamour Lo di Pape Modou Lo. Mu nekk kilifa ci gox bi yëpp. Kon day jaadu ñu beral ko nuyoo boppam, di ko ñaanal wér-gu-yaram ak fan gudd gudd gudd.
Amiin yaa Sallallahu alayhi wa sallam.
Barke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di ko ñaanal bépp kilifa la nag bu nekk ci commune bu Latmingué.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ci barke voilà, di nuyu ki nga xam ne mooy borom dëkku Kër Mamour Lo Mbambara. Ndax Kër Mamour Lo la ñuy wax rek, mais ñaar yëpp benn la rek.
Macha Allah.
Tey nag ñu am mbégte waxtaan ci structure bi nga xam ne moom moo tudd Kër Mamour Lo ca kanam. Historique bi El Hadj rappelé ko. Omar ñëw ci wàllu diine bi ak seeni réalisation. Mu wax la ne Kër Touba ca kanam inspiré ñu. Mais fekk ñu bokk ci waa Kër Sëñ Touba. Ndax nee naa la soo seetloo Kër Mamour Lo, ku miin Touba miin Kër Ñang. Ki lotissé Kër Ñang moo lotissé Kër Mamour Lo.
Looy wax ni?
Soo seetloo même configuration la, xoolal jàkka ji fu mu féete ak kër borom dëkk fu mu féete ak borom kër yi, seetlu ko. Sa papa sëñ Modou Khady Ñang lañ ko tudde.
Ndeysaan, macha Allah.
Kon ça veut dire ñun dañu bokk Kër Ñang ba ñu niroole ak ñoom ci lu bari.
Ndeysaan.
Ci configuration. Kon nag suñu amee inspiration boobu, ñu yàgg am tool. Ñun boobu ba ñuy nekk xale lañ doon xam mooy bay kër toolu sëriñ diw lañ xamoon. El Hadj Mamour bala Omar war soo leen ko laajte ñu wax la.
Toolu sëñ bi, waaw.
Maanaam toolu sëñ diw. Te tey soo toolu sëñ diw, ñun loolu lañ xamoon, bay ko joxe ko addiya.
Wallaay dëgg la.
Loolu lañ xamoon. Donc suñ ñëwee ba heure bi tey, Yàlla may ñu ba ñu am pas-pas koo xam ne dañuy répondre ci Touba ca kanam. Dañ naan sant Yàlla bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Mu nekk nag population boo xam ne dañuy remercier góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kër Mamour Lo nekk benn bopp. Tey foog naa man mu tuuti nii, nekk xale bu ndaw, Thierno moomu di ma doon dàqee ci yoonu ci mbedd Latmingué. Suñ ma mënee jox confiance boobu parce que dañoo baax.
Ndeysaan, macha Allah.
Ba nga xam ne soo jógee ne nañu def nangam, bala mag ñi sax taxaw ne dañ may woo fàllu nañu def nangam, nga ñëw taxaw ci groupe WhatsApp kese laay wax. Amul woo sax appel, groupe WhatsApp rek, les gens réagissent positivement et de manière massive.
Ndeysaan.
Loolu lu jéggi dayo la. Loolu mooy wane ne dëkk bi bëgg nañ seen dëkk te ñu ngi koy taxawal pour ñoŋal ko. Loolu nag dañ leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm.
Macha Allah.
Dëkk bu mun a war a taxaw, benn génération boo xam ne ñu ngi fi, ñu mun a taxaw ne ñun tabax nañ jumaa. Waaye El Hadj Malick wax ne loolu ban El Hadj, lu boobu ban yool moo ci nekk?
Waaw, bari na lool, wallaay bari na lool.
Yemoo ci nga tabax école arabe. Xale yi dem di ci jàng. Ñu jël cotisation di ko fa teg, ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, su jafe-jafe amee ñu jël loolu fayal leen. Donc on a contribué à l'éducation de nos enfants.
Wallaahi.
Surtout dans le domaine religieux. Toog am mébét ne dëkk bi de dafa amoon insécurité, parce que il faut ñu wax lan moo indi les problèmes de lampadaire. Dama ne de Mamour Lo dafa bokkoon ci dëkk yoo xam ne comme ni ñu ko gisee, courant bi, poteau yi dafa yàgg ñëw, mais courant bi ñëwul woon. Chaque jour ñu ne état, état bi, état bi, courant ngi ñëw, état ngi ñëw, état ngi ñëw. Dafa am loo xam ne programme état la, maîtriser ko du yomb. Xalaat bi am ci ku mu jógee, muy dem Chine, nekk doomu Mamour Lo, ñu tuddee ko El Hadj Setou, ñu sant bu baax di ko gërëm. Yàlla def mu may ko moom aussi, may ko, Yàlla na ko Yàlla yokk yokk taxawal. Loolu lañ mën a wax parce que li muy def ci Mamour Lo ñëpp gis nañ ko. Mu ne ah, lii de bëgg naa ci jàppalanteeg waa dëkk bi, luñ ci nam rek ñu dem. El Hadj Malick, weeru koor lañ démarré ko cotisation bi, biir koor, avant koor gi jeex, on a rassemblé plus de 1 million nangam.
Macha Allah.
Kon loolu pas-pas moo ko mën a wane.
Bu bari, bu bari, bu bari.
Pas-pas te nee naa la ay 2000, 5000 la, 2000, 5000, 2000, 5000.
Ndeysaan.
Kon loolu wane na nit ñi am nañ pas-pas lool ak yéene ba ñu réaliser lampadaire yi nga xam ne tey soo ñëwee kër Mamour Lo, bu courant coupé nga mu leer nañ.
Macha Allah.
Mais ñu jógee ci loolu, tey jeunesse bu ndaw bi, comme ni Alaaji waxee, parce que xale tey mooy magu ëllëg. Omar nee na avant ñuy tabax jumaa ji dañoo dem jàkk, dem jàngloo ji xale yi. Mais tey on parle de l'éducation durable. Tey demal xale kër Mamour Lo bu gën a tuuti, man su ma demee Mamour Lo, lan lañ may laaj? Bale.
Ndeysaan.
Pape Fall bu ne amoon indil ñu bale, bale xale yi ñoo ma koy laaj, billaahi. Li lan lañ koy defee? Jaaral Mamour Lo noo bi boo doonee chaque samedi xale yaa ngi ci benn génn ci biti di bale chaque samedi.
Macha
Allah.
Donc loolu mu nekk set, foog naa ne l'islam moo njëkk a digle set.
An-nazaafatu minal iimaan.
Voilà, merci beaucoup. Kon loolu mu nekk éducation de valeur boo xam ne ñu ngi ko, de valeur civique yoo xam ne ñu ngi koy inculquer xale yi ba ñu jaar fa bëgg seen bopp, bëgg seen dëkk, mais aussi bëgg set.
Macha Allah.
Loolu lu ñu réaliser la. Te ku jaar ci dëkk ba tey am na benn espace jeune bu ñu fa def. Ku jaar ci dëkk ba fan yi passé gis nga defaat nañ ko mu nekk espace public bu ñu aménagé mu set lool, ñu def fa ay pneu, carrelé ko, peinture ko ba mu rafet ci digg dëkk bi. Loolu ku jaar kër Mamour Lo di nga ko gis. Su ma paree dinaa envoyé Thierno photo yi. Kon loolu day wane rek ne population bi non seulement mag ñi jàng nañ, am nañu xam-xam, waaye ñu ngi teete xale yi pour ñu gën a ñoŋal seen cadre de vie, gën a ñoŋal seen dëkk, gën a fonk seen dëkk.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah. Xaaral ma jox la sëñ Thierno Amidou.
Fallou.
Thierno.
Waaw, secret bi lan la?
Secret bi de du lenn. Mooy wat gaal ak yéego. Nit ñi wóolu wante, joxante confiance, am un objectif commun. Suñu bokkee bëgg-bëgg, bokk soxla, xàccandoo, dóorandoo, lu ñu soxla rek am.
Dëgg la.
Loolu kese mooy secret bi. Te tey moment bi ñuy wax, Thierno, y a une mosquée bi nga xam ne ñu ngi koy tabax ci Mamour Lo et en cours de construction. Gannaaw jàkka bi ñu la waxoon, am na beneen jumaa bu ñu fay tabax nii nii en construction. Mën naa wax ne presque pare na.
Da ngeen gas xaalis bi suul ko ci biir dëkk bi te nit ñi yëguñ, wala fi yéen fan ngeen di jaar?
Ay pexe rek. Am ay pexe rek. Foofu aussi am ku doomu Mamour Lo bu nekk ci biti, gis projet yi, ñëw indi ko, jox ñu, jox kayit yi. Omar moom mën na ma seede, ñu toog néeg paa bi, bind demande yi, defar liñ ci war a defar yépp, jël feuille am, photocopier ko, déposé ko fi ñu ko war a déposé, ba tey tabax nañu jumaa jooju.
Macha Allah.
Mais tey li ñu laajoon comme contribution sociale, lépp lu fa nekk comme suuf, comme ndox, comme courant, adduction d'eau, waa dëkk ba ñu ngi ci def seen kéemtalaay kattan ba lépp taxaw, macha Allah.
Am na benn maçon bu ma wax nag tabax Mamour Lo moo gën a neex loo gis, bu heure añ jotee ñëpp ay indi doo añ, xaw ma ndax loolu.
Voilà, l'aspect social muy noonu, parce que nee naa la man bi ma fa njëkkee dem dama ne leen waa dëkk mu ne ma leen lii yàq la, ndaxte maçon yi tey bi ñuy tabax kër bu nekk day fay, day tibb indil maçon yi.
Macha Allah.
Bool yëpp di fa des, ñu ne leen mujj gi lii dafa yàq la, mujj gi ndimbal xaw ma solidarité bu mujj di jur yàq la. Il faut ñu organiser ko ba nga xam ne trois kër wala quatre ñoom ñooy tibbandoo indi, loolu dina suur. Mais maçon bi ma am nag maçon bu garaaw la, moo tax ñu ko doon indil bool yooyu yëpp.
Waaye ba tey yow Fallou, tey boo doon xelal askanu Latmingué, wala yematuñu ci commune bi la ñuy wax, askanu commune Latmingué ñëpp, boo leen doon xelal tey jii nañu jàppalante def ni Mamour Lo di def ngay wax wala?
Waaw, dinaa leen wax ne de su fekkee ne mën nañu yokk li Kër Mamour Lo di def ba nga xam ne aujourd'hui tey muy municipalité bi, maire bi di def loo xam ne lu mu mën la ak lu mu mënul. Tey Latmingué aussi bëri ay groupe, Latmingué ca kanam mu ngi fi. Ma commune mu ngi fi. Donc yooyu yëpp c'est des structures yoo xam ne d'utilité publique lañ leen mën a woowee. Ci kat ca kanam ya nga koy dégg activités yi muy def. Donc man daal damay naan donc dëkk bu nekk war nga am association boo xam ne tey mooy taxawal askan bi ba nekkatul ne dañuy xaar lépp ci état, mais état fu mu ñëwee rek fekk ci ñu nekk ca yoon ba di doxal. Loolu daal ma moom rek laay digal nit ñi, nañu nekk ci waar wi, su état ñëwee fekk suñ demee ba nga xam ne nag am nañ jafe-jafe joo xam ne suñ loxo yeggul fa, ñu soog a tàllal suñ loxo état.
Ndax Mamour Lo ca kanam dafa yem rek ci biir Mamour Lo wala dafa yem ci yeneen dëkk yi? Seen volet social yi dafa yegg ci yeneen dëkk yi ak yeneen dëkkandoor yi boo ci wàllu mairie bi, ndax li mu warloo ak mairie moom mu ngi koy def?
Waaw, man de nee naa ne li mu warloo mairie bi, ndax ñun ku xam dëkk ak municipalité souvent impôt la ñuy wax. Te bokk na si suñu communication loo xam ne dañ ciy ñaax askan wi ba ñu koy joxe.
Macha Allah.
Foog naa su fekkee ne bu ngeen jegee municipalité bi de duñu leen wax ne Kër Mamour Lo de dañoo des ginnaaw ci payum lempo.
100%.
Loolu Omar moomu toog tey mën na la def la jox la situation.
Moom nee na 100%. Xaw ma lu muy firi nag.
Ñu ngi à 100%. Donc loolu bi ma mujj, en tout cas débat d'orientation budgétaire bi ma mujj seetaan, on était à 100%.
Macha Allah.
Donc bi ñëw ni xaw ma bi passé ni j'étais absent, donc moo tax mënu ma ci prononcer, mais en tout cas daal xam naa ne loolu volet social boo xam ne ñu ngi koy def par rapport ak yeneen dëkk yi aussi. Kër Mamour Lo dafa nekk dëkk boo xam ne pratiquement amul problème ak dëkk yu mu frontière am. Parce que mën nga nekk ak dëkk yoo xam ne du ngeen laale. Mais ñun suñu population, suñu askan dañuy demlanteeg ñëpp. Loolu daal xam naa lu ma.
Ndax Ndax condamné bi yéen a ngi ciy juqi di ci jox ñeneen ñi pour ñu mun leen roy wala foofu rek la yem?
mais daal Thierno.
Dégg naa nag mu ngi ñëw ba Kër Mor Sarr moom.
Condamné bi nag, comme ni ko El Hadj waxee, ñun pratiquement suñu objectif, suñu dañoo nekk ci pédagogie boo xam ne ñun on réagit par rapport à nos besoins. Maanaam dañuy wax ne lii la ñu soxla, nañ jóg def ko.
Macha Allah.
Maanaam activité, on planifie des activités, ñu ne ah activité bi de la ñu war a planifier, ñu jóg def ko, suñ paree demaat ci leneen. Donc on n'est pas là pour garder de l'argent, ma leen di denc ci xaalis, déedéet. Ñun daal dañ naan lii la ñu soxla, temps bii lañu ko, durée bi balaa muy jox war nañ koo mën a def, ñu jóg engagé wu te balaa moment boobu dinañ ko satisfaire.
Macha Allah. Dernière question bi rek, comme ñu bàyyi ndax xam naa da nga nekk ci liggéey jàmbur.
Waaw.
Ndax Mamour Lo pare na pour collaborer ak Lat FM bépp yéegle bu mu am wala ak yeneen yu mel noonu, mu pare lëkkaloo ak waa Lat FM, ndax tamit jàpp nañ ne Lat FM am na njëriñ bu mu toogal fii askan wi?
Seen en tout cas man jour bi ma njëkk a dégg jingle bi mu daw, j'étais très ému.
Jingle bu neex bi.
De bu nouvelle bu neex a ne et Lat FM est venu à l'improviste. Fi ko nit ñi kenn xaarul woon la yegsee, la génn, la feeñee.
Sama technicien même jingle bi.
Mais nag mu nekk au bon moment. Te aujourd'hui tey foo mënti ne, man maa ngi nii à Kaffrine, damay déglu Lat FM. Émission buñ ci teg bu ma bu boo xam ne le temps me le permet un tout petit peu, damay taal sama ordinateur, ma taal sama téléphone, toog di ko déglu.
Macha Allah.
Te maa ngi ci àll bi.
FM 96.0. Lat FM 96.0.
Biti aussi nekk Kër Mamour Lo ci kanam tey ñu ngi koy suivre.
Macha Allah.
Loolu day wane nag jëmm ji Latmingué am. Léegi ñun tamit nag Kër Mamour Lo ci kanam dina collaborer ak Lat FM ba nga xam ne lépp loo xam ne activité bu ñuy dérouler la, ñu mën a collaborer ak ñoom pour ñu mën ko wéyal.
Macha Allah.
Kon Fallou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci contribution bi. Di rafetlu kaddu yi nga fi jibal yëpp. Boo amee kaddu booy tàggatoo.
Waaw, kaddu gi mooy sant ñi nga xam ne ñu ngi ci plateau bi, mooy Omar ak El Hadj Mamou Touré de, kooku sama doom la, mais Yàlla may na ko xam-xam, may ko ubbeel ak xol bu woyof.
Sama mbéy nag lañ ko gën a xamee de.
Waaw, voilà, mu dox lu am solo ci, mais c'est un acteur de développement.
Macha
El Hadj boo ko fëggoon tey ci beneen domaine nga xam.
Macha Allah.
C'est un acteur de développement. Donc loolu Yàlla may la.
Macha Allah.
Ñun maanaam demuñ fu sori lool, mais Yàlla may nañu tey ñoo xam ne suñ toogee ci penc bu ñu waxee nga ne lii ay borom xam-xam lañ.
Suma mag ju baax boobu moo lay dee ci nopp bi rek.
Kon loolu la. Mais daal maa ngi sant waa Mamour Lo yëpp, di leen gërëm.
Nuyu woo sa goro yi de.
Waaw, dégg nga sama goro yi, waaw, waa kër Monsieur Sarr et consort, waaw, Manko sax laa wax, ASC Manko.
Macha Allah, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax, Fallou.
Di leen ñaanal ngeen jël coupe bi ren nag, yéen laa faral.
Amin, amin, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Malick.
Macha Allah.
Dégg nga kàddu yi rafet yi.
Dégg nañ ko, am na solo. Moo def na jàngat bu am solo. Xam naa dañuy bàyyi sunu mbokk yi ñu commentaire ko. Ki nga xamante ne bii moom la ñu jox mooy Imaam Omar Lo. Sëñ Fallou moo génn. Bu ko defee ana noo koy commentaire rek ay jàngatam, incha Allah.
Waaw, sëñ Fallou, li mu wax am na njëriñ trop.
Xam naa bu ñu demee 5 simili rek dinañ ubbi ligne bi, Thierno.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah, bu ko defee gars yi mën na barkeluwaale.
Macha Allah.
Danañ ko teel a ubbi waaye danañ ko teel a tëj. Incha Allah.
Baax na, comme li mu wax. Rawatina si wàllu ni ñuy doxalee ak ni ñuy liggéeyee. Maanaam projet bu ñu am. Comme lampadaire ba ñu ko amee. Ba ñu suñ mbokk moom Alay Touré laajee ne nangam ngeen di cotiser. Ñun dañ taxaw di gis ne nañ ko 800 000 la laajoon.
800 000.
800 000 pour ñu am, suñ ko joxee ne dinañ am 15 lampadaires.
Ngeen génne 1 million.
Mais dañuy dem ba 1 million 100 nangam mille cotisé ko, te loolu dañ ko cotisé diiri weeru koor wi.
Tegal ngeen ko 300 000.
Voilà, waaw, moom li mu waroon jël la jël, léegi li si des. Moom la bàyyi woon ci kees gi ba tey, yaakaar naa am na lu fa des.
Am na solo.
Ci lañ jënd ciment, fer ak pour mën koy samp. Li si des noonu noonu tamit la ñuy def même fi mu toll nii. Alaaji mu ngi wax ci wàllu ndox mi, xam nga ndox mi. Dañ gis ne comme taawun la ñuy wax, dimbalante. Fexe ba borom kër yi ñu wàññi leen yenn coono yi. Te gis ne Taawun alal birri wa taqwa.
Taawanu nga wax de. Kon bismillah.
Voilà, dimbalante boobu. Dañ gis ne comme dimbalante si njëriñ lay nekk. Nañuy fexe ba charge yi enu si borom kër yi si wàllu fay ndox yooyu ñu wàññi leen ko. Su leen gis ne comme que ñun am nañ teen boo xam ne am na ndox trop. Bañ ko mujjee xool rek am na 7 mètre ndox te mosul ŋàcc. Léegi ñu wëcc ko si xur ma foofu pour lan la?
Dëgg Yàlla.
Ah.
Te neex na.
Te neex.
Te neex na. Ñuy continuer naan ndox moo xam ne am na xorom. Ñu sànni tuuti xeer.
Mën naa ñàkk de.
Waaw. Si lay gis ne donc Yàlla def ren ñu am benn volontaire foofu boo xam ne Corps Africa moo ko fa envoyé woon. Léegi ba mu ñëwee, ba ñu waxtaanee, ba ñu laajee, ba mu ñu laajee ban projet lañ bëgg. Ñu ne ko ñun nañ fexe ba jël ndox mii si xur yi indi ko ci dëkk bi, nit ñi di ci naan. Moom moo ne la wàññi fi moom lañ bëgg. Ba ñu defee, ba ñu xoolee projet bi, xool budget bi ñaata la. Mu nekk presque 1 million 200 nangam mille.
Loolu tax koo metti.
Waaw, moom mu ne nañ def part sociale, maanaam nañ joxe, nañ am benn xaaj bi ñu joxe. Mu laajee ñu 450 000. Ci diir bu Corps Africa, waaw.
Mooy
Ci diir bu gàtt. Si leen dajalee 450 000 jox ko ba teen ba léegi équipé neen ko ba mu pare. Li ci war a def def na ko. Léegi li ci des rek mooy fexe jëlee ndox mi ci teen bi indi ko ci dëkk bi ak utal ko benn sëto boo xam ne nii.
Waaw.
Ndax équipé neen ko, am na pompe, am na solaire, am na lépp. Léegi li des rek mooy tabax soto bi ak fexe ndox mi jógee ko sa xurwa. Mu ne ñëw si teen te loolu bu soobee Yàlla.
Moo xam ñoom tuyau yeeg
Accessoires yi si dem yooyu. Loolu bu soobee Yàlla mois de janvier bii di ñëw. Incha Allah dañ si jublu balaa mois de février. Boo ñëwee kër maam ndox mu neex ngay naan te doo fay dara. Bu soobee Yàlla loolu lañ bëgg.
Macha Allah.
Alaaji tamit mu ngi doon wax léegi si wàllu jigéen ñi. Jigéen ñi ñoom it benn projet bi ñuy wax Paris.
Paris.
Paris. Moo ñëwoon gis ñuy góorgóorloo. Mu jàppalante ak ñoom ba def fa benn tool. Tool bu man ak Alaaji mi ñoo fi nekk di dimbale jigéen ñi. Ba tey fi mu toll nii wax dëgg Yàlla xëy na niñ bëggoon lépp demoon, mais ñu ngi ci gis seen bopp. Foo tamit ne ba gis ne mini forage bi ñuy gasal. Day am ndox mu naqari parfois. Dañ jël teen bi nekkoon si wetam.
Lu jàpp gaa yi yëpp mooy jardin yi ko jàpp yëpp mooy xorom bi wàll si.
Xorom si, waaw.
Mu ngoog, mais ñun chance bi ñu am nag mooy dañ jël teen bi nekk si wetam. Ñu mixé ko ak forage bi. Ba Yàlla def na léegi ñu ngi siy bay di si gis suñu bopp, alhamdulilah. Jigéen ñi si góorgóorlu.
Macha Allah.
Fall tamit mu ngi wax si jigéen ñi comme Kër Maam sa kanam.
Dafa def ay commission, ay lijna la am. Lijna bu nekk mu am li ñu ko chargé.
Macha Allah.
Léegi xale yi ñoom dañ leen chargé ne leen yéen chaque samedi ni ngeen génn ngeen setal dëkk bi. Chaque samedi ñu tey jii soo demee barki démb rek lañ mujj a bay dëkk ba mu set wecc, ñu bale ko ba mu set wecc. Waaw, noonu lañ def. Kon tamit noonu la amee ay sous commission, comme Alaaji mi ni mu jiite communication, man ma jiite lii kii, noonu lañ def. Léegi suñ toogee ba gis projet rek, dañuy oo ñëpp ñu dajee.
Waxtaan.
Ñu waxtaan ci projet bi, saytu ko ba xam ñaata la. Ñu oo ñëpp dajee, ñu ne nangam lañ soxla rek, bu boobaa ñu réaliser ko si diir bu gàtt.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa dañuy jox El Hadj, bu ko defee tamit indi jàngatam ci kàddu yi sëñ Fallou yi, président Fallou. Su ko defee ñu door a ubbi téléphone bi. El Hadj, ana yan jàngat ngay def ci loolu ak looy dolli ci li nga xamante ni Imam Omar Lo moo koy yëkkati?
Waaw, dëggal li mu wax rek. Fallou moom, ñun waa Kër Mamour Lo mënuñu koo fay. Wax yi rafet yi muy wax ci ñun, ñun sax mën nañu wax ne mérité wuñu ko.
Ndeysaan.
Damay jàpp ne ñun ñëpp moo ñu gën a bëgg Kër Mamour Lo. Man lépp lu ma jóg, lu ma xalaatul sax, bu ma ko Fallou waxee waaw laay wax. Fallou su ñëwee ne ma damaa bëgg ñu def nangam, xam nga nit balaa ngay def dara sax da nga ko war a xalaat, mais moom saa yu ma waxee mbir rek damay d'accord automatiquement fi ma toogee. Parce que loolu laa xam ci bi mu nekk xale ba léegi. Waaw, ñoo jàngandoor. Mais maa ko mag nag. Mais gis naa lim attan, man attanuma ko.
Ndeysaan.
Waaw, Mamour Lo da ko jaral lu ne. Bi muy dugg Latmingué, doon xale di daw di ñëw di participer, ci la dem ba mu fay nekk président zone. Boobu day dox di ñëw, mu jigi mu am vélo pédale di pédale. Dem na ba am motoom di ñëw. Guddi balaa muy ñëw, papaam sax du nelaw di ko xaar. Te loolu yëpp Kër Mamour Lo tax mu koy def. Su ko defee man suñu dajee dama ko naan nit ki lu ko Yàlla may danga ko koy nangul. Loolu Yàlla moo ko may. Loolu laa ko gërëmee, loolu laa mën a yem ci li ma koy wax moom. Fii mais nag li mu wax ci Kër Mamour Lo loolu moo fa am. Jaral na ko lu ne. Waaw, réalisation yi mu la wax nii yëpp moom tayal. Su yëgee dara rek moo tax man su ma bëggee dara ñu def Kër Mamour dama koy wax yow loo bëgg rek, automatiquement ni mu la ko waxee day joxe rek ndigal rek gars yi réaliser.
Macha Allah.
Waaw, vraiment ku bëgg Mamour Lo la. Waaw, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant.
Macha Allah, ma fàttali mbokk yi nga xam ne yéen a ngi déglu seen émission Suxali sa gox, yéen a ngi ci seen rajo Lat FM 96.0 ci seen studio Filiba Jaxate. 18 heures jot na ba tegal 26 minutes. Ñu ngi dalal waa Mamour Lo ca kanam, ànd ci ak Imam Omar Lo ak El Hadji Touré. Ñoom ñoo ñëw ci sunuy plateau. Léegi nag ubbi nañu bunt bi, da ngeen mën a woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ku ñëw rek incha Allah soxna Astou.
Lat FM 96.0.
Macha Allah, jëngal bu am solo baa ngi noonu. Léegi Thierno Amina, ana laaju mbedd bi benn ñëwagul.
Yegg seegul waaye xam naa ñu ngi ci yoon.
Incha Allah.
Ndax ligne bi ubbeeku na ba pare.
Ayca Lat FM, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, suma sëriñ.
Alaaji Sadio.
Namm naa la de, suma sëriñ.
Raw naa la de, raw naa la de, tubaarkàlla.
Ñaata saako mburu nga indi ale?
Waaw, moom kay indi naa 100 kay.
Sadio dafa suul sëriñ bi ci gannaaw dëkk bi de, di ko ronqi par ndànk-ndànk.
Mbaalu.
Maa la wax loolu.
Ah waaw, fexeel nga dem jeex ko rek ba gis ko rek.
Xam nga borom baatin la, borom baatin.
Waaye baatin bi mën naa ko toj.
Démb dégg naa Démb dégg naa xalwa bi ñu digaloon.
woo ma rek si suuf boo paree. Xalwa boobu xalwa bu baax la yow sëñ Malick.
Ah, am na solo kay, bismillah.
Waaw, ñoo ngi rafetlu émission bi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Sow, jërëjëf.
Waa di bég ci suma doomu ndey yooyu ngeen évité.
Ndeysaan.
Tey moom sumay bokk defit ngeen évité.
Ndeysaan, Sadio Sow.
Mooy Latmingué.
Ndeysaan.
Ceerno Amadou Diop.
Waaw, imam.
Amadou, no ñalluɗaa?
Imam, Lat FM, jam tan, alhamdulillah.
Koreeji ma ñalli?
Mawɗum ni, yettere Allah.
Alhamdulillahi.
Barikalla.
Malick Sall noon si heɓii mana yo nan Pulaar.
O nanat.
Malick Sall ko pullo kalkiiɗo.
O nanat, o nanat, inchallah. O O nanat so Allah jaɓi.
nanat Pulaar de. Inchallah, ñoo ngi bég ci waxtaan bi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Sow.
Ku ngeen dalal noonu, Alaaji Yata?
Alaaji Yata moom xam na la.
Oui, Alaaji Yata kay ñoo doon bokk di sombu soowor.
Waaw.
Alaaji Yata.
Waaw. Sadio.
Alaaji, naa def?
Waaw, maa ngi nii di la namm rek.
Naka waa kër gi?
Waa kër gi ñu ngi fi.
Naka ñoom Père Babou?
Mu ngi fi, mu ngi si jàmm bu baax a baax.
Ak ñoom Mama Yata?
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Jigéen ñeeg njaboot gi yëpp.
Ñëpp a ngi si jàmm, alhamdulilah.
Keppaaru Passy Gàtt yëpp ñu ngi am tawfeex di am taysiir.
Waaw, ñëpp a ngi am Jàmm, waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, ñëpp a ngi si jàmm.
Wallaay ndeysaan, Yàlla na jàmm gi yàgg.
Kontaan nañ bu baax a baax si yow.
Wallaay fii la ëppee. Bu ma déggee nga ne Mamou Touré rek ma ne ah non, kii du jaas Alaaji Yata la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Billahi, yaa kana ànd noonu?
Maak Omar Lo ñoo ànd.
Yaa Omar Lo?
Waaw.
Waaw, jox ma Omar.
Waaw, bismillah.
Sëñ Sadio.
Waaw, Omar.
Sang bi, na nga def waay?
Omar, na ngeen def?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Naka waa kër Mamour Lo?
Ñu ñëpp a ngi si jàmm.
Naka mama ak père?
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Naka ñoom Bàcci Fall?
Ñëpp ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Jàmm rek, barikàlla.
Barikàlla, alhamdulilah.
Waaw, ñoo ngi rafetlu waxtaan bi bu baax a baax a baax.
Dëgg la kay, dëgg la Sadio.
Waaw, am na solo lool.
Dëgg la.
Waaw, bu ma déggee ngeen ne kër Mamour Lo si kanam. Kooku dafa mel ni ne man ngeen ko defal.
Dëgg la.
Parce que Mamour Lo bu nee si kanam rek, man damay am fierté, damay am mbégte. Dëkk boo fa amee 30 at yu teg, dëkk boobu kenn mënatul la fa génne.
Déedéet, déedéet, dëgg la kay.
Kenn ëppalewul la fa tamit. Loolu la Yàlla dogal nag, loolu la Yàlla def. Te mosuñ fa am xaar ma Yàlla ak yéen.
Wallaay dëgg la.
Ñun ñëpp xamante ne ñun ñëpp ñoo bokk yaroo si benn keppaar.
Wallaay dëgg la kay Sadio.
Kon si kaw si kanam si lu baax.
Jërëjëf waay, jërëjëf Sadio.
Jaa ngeen jëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Alay Sa, jërëjëf. Wallaay nit ku
Macha Allah, ñu sant ko, gërëm ko.
Nit ku baax la.
Ku bëgg rajo bi.
Kuy safoo Mamour Lo tamit. Ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax.
Aywa, 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ay ca daa mel ni imam yaa doon wax, waaw.
Waaw, ñu gërëmaat Sadio rek, comme ni mu ko waxee rek, ñoo yaroondoo, ñoo jàngandool arab sax, wax dëgg Yàlla. Mu yàgg fa lool, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy gërëm di ko nuyu, di nuyu ay mbokk yi Aliou ak Mamadou.
Macha Allah.
Ak rakkam Omar yëpp. Waaw, li ci des de mooy Imam Malik. Liñ war a wax, comme ni ko sëñ Fallou waxee léegi, Alaaji waxee ko. Am na benn jëf boo xam ne dañ ko fàtte. Loolu nag si wàllu social la. Wala boog si wàllu environnement la, mooy jëmbat garab.
Jëmbat garab, waaw.
Daaw dañ gis ne àll bi ni mu mel nii, te Alxuraan lim ñuy waxoon ne zaharal fasaada fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas. Mi ngi ñëw àll bi, nit ñi ñoom ñoo ko yàqal seen bopp. Ñu gis ne ñu gis li mu nar a indil. Ñëpp gis ne changement climat bi am.
Nga baal ma fàttali numéro bi rek, 33 la ñuy def 910 15 80, 33 910 15 80, aywa Fadal.
Moo tax daaw ci jàppandal Eaux et Forêts ak Fallou fexe neen ba jëmbat fa 100 garab. Moom nag ni ñu ko defee mooy kër gu nekk dañ fexe jox la benn garab wala ñaar. Nga jëmbat ko, ñu sant la ne na nga ko toppatoo.
Mais après dina am suite mbaa? Parce que da nga gis jëmbat garab, jëmbat garab après. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Thierno Amidou.
Imam.
Maa ngi ziar.
Kooku Alaji Keeba la.
Keeba Sakho Kër Ndiang, waaw.
Ana waa Touba?
Ziar ba.
Ñu ngi sant Yàlla, waaw, yéen a ngi si jàmm.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Sakho.
Ñu ngi nuyu seen gan googu.
Ñu ngi lay delloo nuyu bu baax.
Di teewlu émission bi, wax dëgg Yàlla émission bu neex na lool.
Jërëjëf Sakho, jërëjëf Sakho.
Wax ji jaar na yoon, wax ji rafet na.
Jërëjëf Sakho.
Kër Maodo man moom dama faa bokk moom. Ndax ñoom Fallou Lo, ñoom Arfa, am na fa ma jaar ñoom ba foofu lañ jàppante, ñun ñëpp benn lañ instant yi nii.
Macha Allah.
Am na jamono xam nga marché rek ñu ne dama ko doon def ñoom ba Kër Maodo ak Kër Ndiang yëpp benn lañu woon.
Wallaay benn la.
Li mu wax nañu ànd Kër Maodo boobu laay rafetlu, ñoom benn lañ, benn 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 lañ. Boo ànd boo demoon ko dëkk nga xam ne ñoom ñëpp benn lañ. Waaw, mag ñee xale yëpp benn lañ. Te seen papa moom muy wax noonu, Pape Mor Lo. Dama fa mos a dem mu may wax sama diggante ak sama papa, ànd bu ñu àndoon ànd bu rafet. Fekk maa ngi ànd ak ay xolam, ma kontaan ci loolu, loolu lañ gën a jàppante man ak ñoom nag. Wax dëgg Yàlla, yéen moom maa ngi leen di ñaanal lu bari bari, li ngeen def ni dafa rafet trop, dama ci kontaan bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf Sakho.
Ñu ngi leen di ñaanal daal jàmm ak xéwal rek. Barke Nabi moom.
Ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax, moom it ba Dakar lay wootee nii. Fidèle auditeur la. Nga xam ne surtout émission Suqali sa gox def ci taxaw taxawaay bu am solo.
Min nañ tur bi, waaw.
Wallaay si Kéba Sakho, ñu ngi lay gërëm di ko sant.
Kéba xam naa ko bu baax a baax.
Di gërëm waa Kër Njang yëpp.
Ñu ngi tolloon ci lu jëm ci wàllu njëmbat yi. Daa gis ñu ne dañuy organiser njëmbam garab, ñëpp ñëw ñi jëmbat, waaye après du am suite. Ndax loolu tam yéen a ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, loolu it ni may dalee ñëpp lañuy dalee rek. Mais nag ñun fexe neen ba jël ay matuwaay yoo xam ne ni xëy na doo am 100 %, mais au minimum 50 % ci li nga jëmbatoon dana raw. Mooy bañ demee ba war a jëmbat, dañ dem uti grillage ba pare. Ut ay fer. Léegi nag kenn ku ne ñu wax la ne yaa moom garab gi, dee ko toppatoo.
Macha Allah.
Xëy na nit ñëpp yemuñ.
Am na yu des, mais am na yu rëcc. Mais même fekkee ne sax jëmbat nga ren juróomi garab rëcc, déwén nga jëmbat juróomi garab rëcc.
Bu yàggee.
Balaa muy yàgg, àll bi ñëw fi mu ñëwoon, dëkk bi ñëw fi mu ñëwoon. Loolu tamit, si biir Kër Maodo si kanam am na commission boo xam ne nii day saytu àll bi pour ñuy gor garab. Ren jii rek jàpp ne si ñaar ñoo xam ne nii dem neen ba boole leen ak Eaux et Forêts. Kenn ki mujjoon naa fay, kenn ki dañ ko baal. Mais loolu du soxor wala du dara, mais tamit àll bi tamit, comme que ñun fi lay nekk di liggéey, il faut ñu ut ay pexe pour mën koy aar. Loolu la, pour mën koy ñàkk, ndax it ki ndéem ki nga xam ne day sàmm, day ñëw gor dam. Comme sàmmaan yi ñëw di dem neen waa dëkk bi tamit, léegi nga gis koo xam ne nii dana jëf-jëf ju mel noonu. Mais dañ ci taxaw artu leen moo xam ni kenn du ko ñemee def. Bala soo koy def da ngay laaxtu dëgg pour def ko. Parce que boo aaree biir dëkk bi te aaroo biti dëkk bi tamit, bu yàggee problème yi ci biir dëkk bi la lay fekk. Kon ñu fexe ba ñëpp defandoo benn boobu tamit. Benn la si commission yi nga xam ne am na te mu ngi dox, Alaaji mi taxaw si, man ma taxaw si bu baax a baax.
Ana yan jafe-jafe ngeen di jànkuwanteel? Jafe-jafe ci association bi, ndax am ngeen yenn jafe-jafe yoo xam ne surtout lu jëm ci mbiri këyit wala dara, ndax wala ak tamit ndax am ngeen ay këyit wala déet?
Waaw, foofu nag mën naa bàyyi Alaaji mu tontu.
Aywa Alaaji, bisimilah. Waaw. Ay ca kooku dem na. 33 910 15 80, 33 910 15 80. Maa ngi doon laaj Alaaji lu jëm ci wàllu këyit yi ak yan jafe-jafe ngeen di am ak yu mel noonu ci association bi.
Waaw, benn jafe-jafe bu particulier moom amaguñ ko ci association bi ñu ko sosee ak
Allo.
Aja Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah. Noo tudd ak fay wootee?
Moustapha Touré.
Touré, ñu ngi lay ziar bu baax.
Moustapha Touré, bisimilah Touré.
Hello, ziar baax, yéen a ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi sant bu baax, fooy wootee?
Maa ngi wootee fii Medina.
Medina Dakar, Touré, alhamdulilah Touré.
Dakar, waaw.
Macha Allah.
Waaye yéen a ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, maa ngi nuyu sama gaay yooyu ngeen dalal.
Ndeysaan, jërëjëf Touré.
Nuyu bu baax.
Kenn ki moom sama papa la, kenn ki sama doom bàjjan.
Sa doom bàjjan bi nooy def ak moom?
Ala sama mbay laa ko tuddee.
Macha Allah.
Ba yéen a ngi si jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Mais dalal ngeen gaa yu baax nag.
Alhamdulilah.
Waaw Moustapha.
Wax dëgg Yàlla, ndax bi ñu retourné ñëw dëkk ba, ci la dëkk bi commencé am changement.
Macha Allah.
Kontaan nañu.
Parce que ñoom Omar mu ngi woon Suwal, Alaaji mu ngi woon fii Dakar doon liggéey. Mais bi ñu ñëwee dëkk ba, ci lañ doxal lu bëree bëri, ala Omar Lo moom ak Mor Gueye ak Alaaji, wax dëgg Yàlla changé dëkk ba. Parce que li may wax saa su nekk rek, nit moom borom dëkk, dëkk ba moom borom dëkk moo ko mën a doxal. Suñ mag ñi jógee rek, xale yi dañuy jóg rek ànd seeg ñoom.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Te ñoom tamit wax dëgg Yàlla xeebuñu dara, xeebuñu kenn tamit. Wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñooñ toog foofu noonu ak ñeneen ñi fi nekk ñëw fi ñëwoon, ñoom ñëpp moom booy yi dañuy roy si ñoom.
Dëgg la.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér, xam-xam bi gën a yokk.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Billaay ñu baax lañ moom.
Macha Allah.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Billaay wallaay tallaay, man moom si ñoom laay roy ba su ma toogee fii sax Dakar sax fii su ma fi nekkee di waxtaan sax, su ma waxtaanee ak nit sax damay toog ba si kanam mu ne ma yow foo dëkk, ma wax ko mu ne ma yow dëkkoo ci àll bi.
Ndeysaan.
Billaay te jànguma A, jànguma A, jànguma B. Mais si ñoom laay royee.
Macha Allah, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla ñu baax a baax lañ.
Alhamdulilah.
Waaw, comme ni ko Omar Lo waxee si ndox boobu noonu yëpp. Loolu yëpp moom ñu ngi si.
Dëgg la.
Ak courant beeg jàkka jeeg toolu jàkka yi ñu doon def yëpp ñoom ñoo ko taxawal.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla boo politicien ñëwee ñoom ñëpp benn kàddu lay nekk. Te loolu moo am solo, ñun amuñu tey kii Dumbuya la àndal, amuñu tey kii Makumba la àndal. Ñun ñoom fu ñu jëm rek ñun fa lañ jëm.
Association ca kanam rek.
Wax dëgg Yàlla muy ñu baax a baax.
Macha Allah.
Billaay wallaay tallaay.
Macha Allah.
Waaw, parce que bi ñu jigéen ñi ñëwaat dagee dajee dëkk ba rek ci la dëkk bi am changement.
Macha Allah,
ci lañ fa taxawal lu bëree bëri ba léegi nii ñu koy doxal collecté armée yi.
Alhamdulilah.
Defaloon fi école arabe. Ñu bëri dugal seen doom bi ñu fay Omar Lo, Alaaji Mor Gueye di fi jot. Di yëkkati seen xaalis di fayal ay nit. Ba pare waa di defaat leneen ak leneen. Te loolu baax rek ko mën.
Macha Allah.
Jërëjëf Moustapha.
Jërëjëf Moustapha.
Jërëjëf.
Barakallah fiik, jërëjëf. Kontaan na, jërëjëf, rafet na.
Sant ko, gërëm ko, di wax gars yi rek ku ñëw na gàttal, bu ko defee gars yi danañ ci gën a mën a jotee 33 910 15 80.
Kon yëg nga question boobu.
Waaw, ci wàllu jafe-jafe yi mu doon wax.
Waaw.
Mun naa wax ne amuñ benn jafe-jafe bu particulier ci association bi. Wàllu formalisation tamit, pour am kayit. Loolu moom bu ñu jëlee démarche yi yaakaar naa duñ ci war a mun a am benn difficulté. Parce que man damaa jàpp ne ñun dañu am maire boo xam ne Maire bu baax a baax a baax la. Xëy na loolu du émission bi sax. Mais ñun ñi dëkk Kër Mamour Lo am nañ bunt ci moom, bunt boo xam ne. Ak waa Latmingué yëpp, ñun Latmingué suñu Latmingué la. Xam naa bu xajoon ci émission bi sax. Bi ñuy ñëw sama maam ndax ma woolu ma ñëw muy gërëm waa Latmingué.
Ndeysaan.
Te comme ñun fii mooy suñ point focal, lépp luñ bëgg war fii lañ war a jaar. Yaakaar naa bis bu ñu bëggee kayit pour formaliser ko, loolu du ñu jafe.
Macha Allah.
Waaw, ci wàllu ànd bi tamit. Mbooloo bu ñu xasee ànd, yaakaar naa jafe-jafe waru faa mun am. Te Kër Mamour Lo moom dañoo ànd, benn baat bi la. Ni ma leen ko waxee woon rek. Góor googu daal ndigal bu mu joxe. Ay murid lañ comme ni ko wàllu wax Fallou waxee.
Macha Allah.
Ndigal li daal suñ ko xasee joxe, ñëpp jóg nañ, góor jóg na, jigéen jóg na, xale jóg na. Kër Mamour Lo moo mel noonu.
Ndax Association bi.
ñëpp ci ànd. Waaw.
Ndax association Kër Mamour Lo ca kanam mu ngi xalaat di former ñenn ñi ci yenn liggéey yi? Ndax léegi nga gis association boo xam ne dafay dem ut ñoo xam ne da leen defal formation pour ñu ñëw def benn liggéey wala benn affaire boo xam ne après dafay mën a desaat ci biir xam-xam ba des fa, waaye itam dara dafa ruusee di duggaat ci keesu association, ndax loolu am na foofu noonu?
Waaw, amagul pour le moment, mais l'appétit vient en mangeant. Nit ki suy lekk, ci lay xelam di gën a nekk ci mbir mi. Yaakaar naa loolu noonu. Comme Fallou nu mu ko waxee, Kër Maam Lo am na ni ñu qualifié ci yenn domaines yi. Waaw, ci loolu bu ñu ci jógee incha Allah, parce que ni ngay wax ni former nit ki mu koy jëriñoo. Tey Omar mi wàllu maraîchage bi, mu ngi ko yor foofu. Bu demee formation dañ koy woo ay forum, ay réunion yu mag, wala ay nu ma ko mën a waxee foire. Bu demee lu mu fa jëlee, bu ñëwee da koy sottil kii association bi ñëpp. Ñu mën a jot ci xam-xam boobu. Kon déjà formation yi commencé na am.
Macha Allah.
Man mii am naa domaine boo xam ne nii ci laa nekk, mën naa ko. Te am na xale yoo xam ne ñu ngi may topp, maa ngi leen ciy jàngal. Te loolu yëpp ci ànd dëkk gi moo tax rek ñu mën a sottiwante yenn xam-xam yooyu. Waaw, am na tailleur, am na lépp dëkk ba. Incha Allah comme am nañ courant nii, yenn place yi ngay wax noonu dina mën a ubbeeku. Wala ñu def sax école de formation boo xam ne, parce que comme nu ma la ko mën waxee, élèves yi jàng tey am nañ ay enseignants. Bu ñuy jël vacances, bu ñu ñëwee rek, ubbi nañ classe yi.
Macha Allah.
Woo élèves yi ñu ñëw. Ñu leen defal cours de vacances. Te duñ ci laaj dara.
Kon kaay vacances ci sa bàjjen diw moom war naa xeex.
Incha Allah.
Macha Allah. Aywa, 33 910 15 80, 33 910 15 80. Aywa, Thierno Amidou.
Waaye am na question bu ñëw bu tey.
Laaju mbedd mi.
Laaju mbedd mi la. Dafa ne moom, Mamour Lo ca kanam dafa boole ñaari dëkk yi yëpp, wala benn bi rek la féete? Loolu nag laaju mbedd la.
Waaw.
Waaw, alhamdulilah, comme ni ko kooku laajee, lu am solo la. Waaye Kër Mamour Lo ci kanam fi ma toll nii dafa nekk pour Kër Mamour Lo wolof rek. Teewu nag Kër Mamour Lo yëpp am na beneen panel buñ bokk, tuddee ko sama dëkk. Yooyu tamit ñu ngi def ay réalisation yu am solo si biir dëkk, surtout si wàllu social. Ndax ñoom sama dëkk li ñuy def mooy képp koo xam ne xewle na te bokk ci, dinañ jël 100 000 francs ñu jox la ko, dimbalee la ko.
Xew bi.
Si xew bi. Xam loolu sant Yàlla la.
Macha Allah.
Waaw, loolu sama dëkk la. Mais Kër Mamour Lo ci kanam moom, pour olof gi kese la. Ñoom rek ñoo ci bokk. Xëy na nag ko ba xalaat la. Jamono mën nay am ñëw ba ñu ubbi ko, nga xam ne ñëpp dinañ ci bokk daal.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. De beneen kii bi, Elas.
Waaw.
Laaj bi yow yaa ko moom. Nee na moom ndax Kër Mamour Lo ca kanam mooy gis na ne yéen technicien.
33 910 15 80 ngeen di def, 33.
Dara bu fa yàqoo it ci wàllu lampadaire yi, nee na au lieu ngeen di wooy, yéen a koy buddil seen bopp defar ko.
Waaw, loolu moo am. Waaye yi fa jot a paan. Ah, même installation bi ñu wooyee mairie bi Ibrahima ñëwee bañ def étude bi ba commencé réaliser. Entre temps moom dafa xaw a jàpp, mu yéex a mën a ñëw dellusiwaat. Yaakaar naa installation bi ñu waa dëkk ba ñoo ànd ñoo ko Omar yeggale installation bi. Kon bu ci paan tamit, am nañ comme ni ko Tafa mi dugg léegi. Dafa gërëm ku jar a gërëm. Mooy ki ñuy wax Mohamed Mor Gueye mi mu doon wax nii. Mor Touré la, oustaz la, ci imaam yi la bokk.
Mor.
Waaw, day dem.
Sama xarit, maa ngi koy nuyuwaale.
Waaw, dama ko gërëm.
Dama ko ne dama may diwu gerte mu bari, nee na tànk takkul ñetteel. Sama wëllëre la ku baax.
Dama ko gërëm si dëkk bi, waaw, dama ko gërëm si dëkk bi. Su demaan ba sonn, comme ni ñuy wax ni Kër Maam Lo ci kanam, école arabe bi. Moom ci boppam xale dina inscrire jàng ba école tëj, Parent am ñàkk a fay, même participation parent ba sax su ko ñàkk a def, moom mu jël xaalisam.
Macha Allah.
Daaw mun naa la wax ne jël na moom xaalisam bu bëri, fayal ko ay élèves ci école bi.
10 000, wallaay.
Su demaan ba xaw a ñaxtu, ma ne ko kaay, Yàlla dafa bind doomu aadama yi, ku nekk mu jox la mission. Ma ne ko bu ñu waxee religion, jullit, wàllu diine, force xel dem si yow. Kon Yàlla moo la dugal foofu. Man tey am na leneen loo xam ne su ñëwee taxaw, danaan leen dem wooy Alaaji. Am na leneen su xasee ñëw, dinañ dem wooy keneen. Kon Yàlla moom bu dajalee ay doomu aadama, day joxe ku nekk la mu mën.
Macha Allah.
Léegi nag yow la nga mën na nga ci nekk. Te wax dëgg Yàlla nangu na ko, yàgg naa sonn ci wàllu diina. Du ci tàyyi, jamais de la vie. Lépp luy soxal dëkk bi day dimbale ñëpp. Vraiment loolu moom ñu ngi ko ciy gërëm. Mais wàllu réparation yi ngay wax noonu, su amee ñun waa dëkk ba ñooy jóg réparer suñu bopp te duñ ci séentu dara. Parce que suñu dëkk la. Waaw, loolu daal moo am Kër Mamour Lo.
Damay faral di dégg docteur Macoumba di wax loolu. Di faral ne ku mel ni Medina Makka, bu laajee rek def ko munul, def ci amul pexe. Ñu toogaat fi tamit ku ci mel ni Sangil. Nee na saa yu ñu laajee rek dafay fekk munuñ ko. Mamour Lo tamit ca kanam. Ndax ñu ngi sonnal wàllu administration bi, defal leen ñu lii, defal leen ñu lii, wala lu ngeen tële rek ngeen di laajte?
Waaw, si wàllu googu de, comme àddina ni mu bindoo, day am looy man, am loo xam ne force mairie ko mu am, loo xam ne force état bi moo koy man. Mais lépp loo xam ne jàpp na ne ñun ñoo koy mën neen ko, ñoo koy defal su bopp. Li ñu ciy def daal suñu diggante ak mairie mooy, ak maire bi, mooy tàggu ko, laaj ko ci ndigal. Loolu moom dinañ ko def. Même teen bi ak ndox mi sax, bu soobee Yàlla, dinañ ko bind, yëgal ko ko, wan ko ne ñu ngi fi. Comme ni ñu defoon si lampadaire ba mu ñëwee tamit ñu tàggu ko, noonu la ñuy def. Waaw, fas yéene ñu daal laaj lenn loo xam ne nii nit war na koy mënal boppam.
Macha Allah.
Fas yéene, waaw.
Waaw, pour ma dëggal ci foofu noonu. Kër Mamour Lo, bu ñu laajtee daa fekk mënuñu ko.
Ndeysaan.
Reboisement bi muy wax, Fallou, ginnaaw bu mooy lëkkaloom ak Eaux et Forêts, grillage ak fer ak, day jël xaalisam. Fallou toujours day financement lay def, moom mooy def préfinancé te séentuwu ci dara pour ñu réaliser ay projet. Te xam naa loolu suñ ko waxee si Kër Mamour Lo du ndamu sax.
Ayca, Lat FM, salaamaaleykum. Xam nga jël kii. Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, ñu ngi siyaar bu baax, noo tudd, fay wootee?
Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, tur bi nan la ak fay wootee?
Alxaaji Babou Touré, depuis Dakar.
Alxaaji Babou Touré, ñu ngi siyaar, naka waa Ndakaaru?
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, aywa, bisimilah.
Waaw, da nga bëggoon a bokk ci waxtaan bi rek.
Ayca, bisimilah, dalal ak jàmm.
Di jaajëfal suñu grand yooyu, di Alxaaji Mamour Touré ak Seydina Omar. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci seen waxtaan bi.
Jërëjëf Touré.
Ndax dëkk boo fa nekkee, nekk ay nekk mag, jiite dafa jafe. Te wax dëgg Yàlla, soo gisee station bi mun a dem, lépp loo xamante ni ñu ngi ko fay def rek mu mën a continuer, ñu ko jiite ñoo fekk ñu nekk ci dëgg. Te wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne ñoom ñu ngi jiite ba pare léegi di doxal, te lépp lu ñuy dox lu nekk, ñoom ñoo cay jiitu. Su boobaa xale yi dañuy kontaan ci loolu. Wax dëgg Yàlla, dëkk ba boo fa demee, da ngay xam ne ñoom ñu ngi góorgóorlu. Parce que barki démb rek laa fa jógee.
Ndeysaan.
Ma màggalee fa laa jaar. Mais bi ma demee, la ma fa gis, wax dëgg Yàlla, maa kontaan trop.
Macha Allah.
Ndax instant yi boo fa demaan heure bii nii, boo demaan ci dëkk ba, da lay leer leer Yàlla ne ñax mi day fees del ci biir dëkk bi ba doo mën a xàmmee kër yi sax.
Ndeysaan.
Mais instant yi xar yi ñu ngi koy bale bale boo xam ne chaque samedi xar yi ñu ngi koy bale ba mu set wecc. Maanaam léegi diggante ñaari dëkk yi ak xam nga kër gu mag gi moo nekk si digg bi. Bu njëkk boo daa ñëw doo ñemee ñëw si jàkk ji pour nga julli ji su guddi jotee nii.
Ndeysaan.
Léegi dëkk bi daal leer nañ. Lampadaire yi ñëw, ñu joxe seen, ñu def cotisation, ñëpp ànd si ak ñoom. Ñu def ko dëkk bi leer. Courant bi ñëw dooleeku si mu gën a leer lool.
Ndeysaan.
Kon ñoom tamit bu ñu amee Pastef, wax ak xale yi ñu nekk fa ñoom tamit di ko setal setal bu kii boobu. Wax dëgg Yàlla, képp ku fa taxaw ku nekk, di nga kontaan.
Macha Allah.
Ndax doomu aadama moom, ak lépp loo mën a nekk, lay doxal ci dëkk.
Nekk ci.
Waa dëkk ba dong ñoo ko mën a def. Mais kenn du béy ko beneen dëkk ñëw di la doxal sa dëkk.
Dëgg la.
Kon nag bu ñu xamee loolu rek, kenn ku nekk day xam ne man mi lii maa ko war a def, boo ko defee rek, Incha Allahu rabbi, sa naaw dong lay doon, mais du doon sa ruslu.
Macha Allah, jërëjëf Ba.
Wax dëgg Yàlla, li ñu doxal nii yëpp, wax dëgg Yàlla, kontaan na ci bu baax a baax a baax a baax.
Baraka, jërëjëf Aliou Ba.
Di nuyu nag, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Jërëjëf Touré, yal na Yàlla fay baax.
Jërëjëf.
Amiin yaa rabbi.
Kon dégg nga li waa ji wax.
Macha Allah.
Moom it ay kaddu firndeel li fi Gaa yi wax rek, confirmé li fi gaa yi wax la.
confirmé. Man ngeen def ni moom 33 910 15 80.
Waaye ba tey Alaaji Umar, ci wàllu social bi dañ ciy taxaw. Ndax jamono Yàlla dañ fi déggoon ab benn lakk-lakk. Ñu dégg ci geste bu rafet bi ngeen taxawee yéen waa Mamour Lo. Loolu naka la demee woon?
Waaw, xam nga waxoon naa la ko léegi. Ataawun dururiya la. Maanaam lu mënut a ñàkk la. Amul benn jëmm bu Borom bi tabaaraka wa taala di bind te doo aajowoo ndimbal. Ndax kenn matilu fépp. Nit ki ak loo am lu bëri bëri rek, faw bis ñëw nga aaju ku la taxaw. Moo tax jamono yee passé ba nga xamee ne suñu benn mbokk, suñu mag la, ñoo bokk baay. Lakkale na si biir lakk yi mu méttoon lool, fasam des si. Ak yenn bagage yi nga xam ni moom la doon liggéey, ndax day dem côté Gambie di ut ay léjum. Bu ñëwee di si jaay, si loolu lay dund, si lay dundal njabootam. Yàlla daf fas wi lakk ak bagage yu bëri. Dimanche la woon. Dimanche boobu si guddi gi lañ lancé ne ndimbal li. Avant dimanche bi di dellusiwaat, ñu dajale 73,600.
Macha Allah.
Dam jox ko ko. Ne ko lii mën nga ci jàpp ut si fas boo xam ne da nga ci mën a liggéey.
Sa business.
Mu jël xaalis bi delloo ñu ko ne demee ngeen ut si fas. Kër Maodo ci kanam ñoo dem jënd fas wi ñoo jox ko ko. Wax dëgg Yàlla tamit boobu it maire jàpp si, ndax Fallou yëgaloon na ko maire. Maire ñëw moom it indi participation bu am solo. Jàppale ko ba nga xam ne nii taxawul. Xëy na benn semaine la taxaw liggéeyul. Beneen semaine bi dafa dem liggéeywaat.
Te looluy mbokk sax.
Loolu mooy mbokk. Loolu nag soo gisee ñu mën ko, dañ jàpp ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: masalal muminina fi tawaddudihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalal jasadi isa istaka minhu udwan tuddaa jamia saira jasadihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ne nit ñi niñ mel, dañoo war a mel ni benn jëmm.
Surtout.
Waaw, benn jëmm nekk kenn. Bu amee, ndax jëmm lu ko métti rek day maasale jëmm ji yëpp. Moo tax ñun noonu lañ formé woo, dañ nekk benn moo xam ne kenn ku amee naqar rek, ñun ñëpp dañuy yëg ne ci suñu bopp la. Ñu jóg taxawu ko. Loolu moom ñu ngi koy def. Xëy na yooyu lañ mën a tudd ndax loolu yàggul. Mais même ñi nga xam ne nii Yàlla day def ñu dem ba si kanam ñu tawat. Yooyu tamit dañuy taxaw. Mais am na, xam na am na loo xam ne nit mënu koy wax si rajo.
Dëgg la, waaw.
Dañuy taxaw.
Moom daal li woon mooy yéen a ngi def social.
Ñu ngi def social bu baax a baax.
Macha Allah.
Jàpp si ba nga xam ne nii ni mu waroon a mel ak ni mu waroon a méttee, dana oyof bu baax si moom.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag foog naa si diina la bokk. Si loolu, waaw.
Sànq kii mu ngi wax ne ci wàllu cetal dëkk bi, xale yi ñoo jël volontaire def ko ci. Ndax xale yi dañ leen toog defal leen formation wala ñoo gis mag ñi di rafetal, ñoom it ñu ne dañ ciy bokk?
Waaw, xam nga comme ni ma ko waxee léegi rek, dafa am ay sous commission. Commission bu ne day am ñu ko dénk. Mag ñi, xale yi ñu am, soo déggee ñooy xale yi la de, ñu si gën a mag 15 ans lañ am. Ba si am 7 ans. Fekk am na ñu ëpp 15 ans bëriwul. Maximum 18 ans. Dañ leen ne yéen moom féetoo leen samedi, comme kenn du jàng. Féetoo leen bare dëkk bi. Loolu tamit dafa fekkoon ñu am benn volontaire boo xam ne mu ngi fa woon, mu nekkoon Corps Africa. Kooku moo leen ci gën a motiver, gën leen ci jàppale. Léegi bu ko defee nag dëkk bi ñun li ñu defoon mooy jël si caisse association bi dem jënd ay brouette ak ay bale. Afwan, brouette yi sax maire lañ ko laajoon. Moo ñu joxoon brouette ak ay râteau. Ñun, waaw, ñun ñu jënd ay bale ak ay lii yoo xam ne dañ leen ko jàppalee. Boo xam ne buñ balee rek dañuy def si brouette bi rek yóbbu dem sànni. Loolu tamit ñu ngi ciy gërëm maire bu baax a baax. Ndax bi nga ko waxee rek dafa réagir si lu gaaw a gaaw, jàppale ñu si ay brouette ak râteau ak fourchette. Voilà.
Macha Allah. Aywa, 33 ngeen di def 910 15 80, 33 910 15 80.
Damay ñëw ci Alaaji laajam boobu. Dama jàpp ne sànq da nga ne kayit su ngeen tollee ci wutam kayit. Association bu mel nii bu am njëriñ, ndax jotul ngeen wutal ko kayit?
Waaw, jot na. Léegi mbébét yi, incha Allah. Xam nga laaj nga ñu projet yi. Formalisation, ñun moom xam nañ ne loo formalisé wul rek, bu bëggee dara ëllëg duñ ko reconnaître ci réew mi. Comme association la, incha Allah rabbi, Balaa muy yàgg dinañ jël ci démarche yi ko, incha Allah, utal ko kayit. Loolu ci mbëbët yi la bokk. Man laajoon nañ ma projet yi. Xëy na fàttoon naa wax loolu. Mais projet yi mooy pour ñu formaliser ko. Incha Allah.
Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi ziar bu baax, nanu ko saalika naka yi tey?
Ñu ngi sant Yàlla. Noo tudd ak fay wootee?
Babacar Touré, Kër Yero bi.
Aca bisimilah, Hadj Babacar.
Ñu ngi leen ziar bu baax.
Ñu ngi dellu ziar bu baax, Touré.
Di rafetlu waxtaan bi bu baax a baax a baax.
Ba amoo beneen tur?
Babacar Touré la de, Kër Yero
Photographe wala?
Waaw.
Macha Allah.
Touré, Touré, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, Touré.
Leen ndokkale ci seen journée bi.
Di rafetlu waxtaan bi nu muy doxee bu baax a baax.
Macha Allah.
Di sant Alaaji Mamour boobu ak ki nga xam ne mooy Omar Lo. Ay nit lañ ñoo xam ne ay royuwaay lañ ci gox bi. Ndax ñu am dal lañ, ñu am xel lañ, ñu mat njiit lañ, te ñu mën a jiite lañ.
Macha Allah, macha Allah.
Te beneen bi it ñu gëm seen bopp lañ.
Macha Allah.
Ba nga xam ne ndaw ñi bu ñu royee ci ñoom rek, danañ mën a dem.
Macha Allah.
Ndax royuwaay lañ wax dëgg Yàlla. Ci jikko, ci am fulla, ci bëgg sa dëkk, ci bëgg sa dox, ci liggéey, ci lépp daal royuwaay lañ ci. Moo tax ñu ngi rafetlu waxtaan bi bu baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf Touré.
Te di leen ñaanal jàmm fi ñu teg seen tànk.
Jërëjëf sëñ Babacar.
Yàlla dimbali leen ñu mottali ko.
Amiin, amiin sëñ Babacar, amiin, jërëjëf.
Ci barke yonent Yàlla moom.
Sallallahu alayhi wa sallam, jërëjëf.
Amiin yaa rabbi.
Touré, ñu ngi lay ziar bu baax.
Kontaan nañu Babacar bu baax a baax.
Macha Allah, nga sant ko, gërëm ko. 19 heures lu ko tere siiw 5 simili la. Xam naa bu ñu amee benn auditeur, incha Allah, Thierno Amady dinañ na ràpp téléphone bi.
Wala ñaar, dañ ko def ñaar rek.
Ñu def ko ñaar ah.
Ndax waxtaan bi dafa am solo lool.
Am na solo.
Te njëriñ def ciy génn.
Am na solo.
Ndax dina doon royuwaar ci biir commune bi. Békk boo gis rek ci.
Waaw, vraiment.
Ci nekkin bi. Mu fas yéene taxawee ni waa Kër Mamour Lo ca kanam taxawee.
Ah, léegi nag Ah, foofu laa bëggoon ñëw pour yow nga indi sa jàngat balaa ñu leen a joxaat kàddu gi.
liñ fi wax yëpp.
Yow, Kër Mamour Lo ca kanam, noo ko jàngatee? Parce que nag boo xoolee, wax dëgg Yàlla, def nañ nag jéego.
Waaw, jéego bu ama am solo lañ ci def. Te sànq kii mu kii woote Dakar Medina, mu ngi koy fàttali. Mu ne biñ ñibbisee ci dëkk ba léegi, daanaka dañu amal dëkk bi njëriñ. Kon loolu rek motivation la boo xam ne képp koo xam ne mu ngi déglu à travers Suqali sa gox. Émission bi li ko tax a jóg, jëmmal woy defkat yu baax yi ñiy def seen dëkk, ñu mun a fesal li ñuy def ndax mu am royuwaay. Ndax ni tamit bu dul boo nawlewul, lu ñuy wax ne nawlewante bu amul rek, situation du dox. Bari na ñuy taxaw tamit di wax ne basé wu rek ci defal leen ma, aw ma lii, aw ma lii, jéemuñ ci benn pexe.
Di kaas sa droit te doo def sa devoir.
Waaw, gis na ñoom ci seen waxtaan yëpp, nee nañ lépp loo xamante ne Mamour Lo mun na ko rek, ñoom ñu ngi ciy jéem. Bu lu leen ci fekk rek, état su leen ci fekkee rek ñu jël. Ndax dem nañ ba lampadaire yi sax mun nañu wax ne sampal nañ ñu poto, waaye seen ñàkk a yaafus ak seen ñàkk ak ñàkk a bañ a déggoo tax na ba ñu dajale li ñu am, kii def ci dërëmam, kii def ci ñaar dërëmam, bu ñu taxawal ak lampadaire. Tey dëkk ba bu sa fu so réeree, su courant coupé, ñun firnde lañ ci am. Ñaareel bi, suude bi ñu suudewu, lépp loo xamante ne nii soo ñëwee ci datt ba, lu ñuy wax ci biir kër amul. Ñun luñ ci mën a seede, lépp lu ñuy waxtaanee it, buñ jullee ba pare, te ñëpp ay julli lañ, ndax bu waxtu bi jotee, man jullee naa fa ay waxtu waxtu. Ñëpp ci jàkka ji la ñuy jullee. Luñ fay waxtaanee, ñu waxtaanee ko. Loolu dafa am signe bu muy jox. Képp koo xamante ne yaa ngi def mbóosóor wala ngay def naka sudul noonu, doo bokk ci équipe bi.
Doo ñeme
Moo tax Alaaji ne ay équipe équipe la ñuy def, kenn ku ne mu ngi roy sa morom, kenn ku ne di jéem a def li sa morom mënul def. Moo tax Mamour Lo ca kanam am jéego yi boo ñun ñu am ay seetlu, sakku ci ñoom émission pour ñu leeralal ci pour seen yeneen dëkk, ku ci mel ni tey dëkk yi ñu jege. Daanaka kenn ku ne mu ngi def effort. Man fu mu toll nii, téléphone bi chaque jour nit dina ma wax ne man dama war a waxtaan ak sama dëkk, sama association. Lu ko waral mooy ñi fi jiitu am na exemple yu ñu fi joxe.
Kon comprendre nañu objectif bi nga xamante ne moom Suqali sa gox
Suqali sa gox la. Kon mun nit warul basé wu rek ci mairie. Mairie moo war a def lépp. Dafa war a def di ci jéem ba lu maire dem loo xamante ne mairie yelloo na ak moom, mu ne ah, lii kat télé naa ko, mu mun a tàllal mairie loxo, maire def ci ay jéego. Te gis naa ne Mamour Lo ci kanam wàcc ñu yoon bi. Yàlla na Yàlla taxawu boo lépp li ngeen fa mébét ren ngeen mun ko def, boo def ci yeneen yu ëpp yu ko seen njort. Ndax tamit loolu mënul ñàkk. Ndax gis nga Mamour Lo nekkul ne ay nit ñoo xam ne dañu bàyyi commune bi. Ndax tey jii Ci portographe Latmingué, bu ñu waxee ne président communal doomu Mamour Lo mu nga fa. Te loolu rek ab jéego la. Bu ñu ne tey structure boo xamante ne nii li ñuy wax ne tey ndaw ñi, ku leen fi mus a jiite fii ci commune bu Latmingué, doomu Mamour Lo mu ngi ci. Kon ñooñu ñu ngi jéem di lëkkaloo ak askanu commune bu Latmingué pour jéem a doxal Latmingué. Loolu seede la li ñu mun a indi la. Te beneen seede bi ma ci mun a def, li muy firndeel li mu wax fii, jour bi ñu déggee ne kooku noonu suñ mbokk boobu dafa am yàqu-yàqu, ndog yu dal ci kawam, maire yëg ko ne nan lañ fa war a demee. Biñ ko ne daal lu mu métti métti, li mu doon liggéeyee moom ba di dundal njabootam, fexeel nga wutal ko.
Loolu lay dëgg la.
Keroog bi ñu gontee di ñëw, fekk ñoom gonti nañ jëndi fas. Lan moo ko gën a nekk fas-fas? Mairie jóg pour dimbale kooku. Doomu dëkk bi ñu ne ñun kat am na luñ ko wutali woon. Xam naa boo toogee tuuti mu fekk la fi. Loolu seede la ñu ñu fekkee la.
Dëgg la.
Du rajo laay waxee. Lu am la.
Wama sayid naa nag.
Illa bi ma alim naa.
Voilà.
Ndax li ma fekkee la. Ndax jour boobu ñun ñu ngi ñëw pour jëndal kooku fas. Ci lu maire consulté. Ñu ne ko na fexe ba lu mu doon dawee dépassam. Loolu moom fexe nga wutal ko ko. Toppatool ko ko. Yàlla seena bi ñëwee, ba ñu tegal ñu ay siège. Kaddu gi dañu ne tey moom lañ xëyoon wuti.
Dimanche.
Ñan ñoo ko def? Doomu Mamour Lo kii def dërëmam ak ñaar dërëmam pour wutal ko loolu. Kon ñooñu suñ taxawee fii tey di wax wax yu wér yi, ñun dañuy encourager ñëpp nañu roy ci Mamour Lo. Kon Sangil fu mu toll nii dafa sampoon dënd. Dafa mel ni am na ku ko dëkk.
Waaw, dëkk nañ ko.
Wala.
Waaw, dëkk naa ko.
Waaw, Sangil keroog rek Pape Diagol bi mu fi jógee, dafa ne li muy def ci commune mu ngi jéem a dimbale meeram. Kon Mamour Lo tamit samp na. Dëkk na.
Dëkk na ndënd bi ah.
Waaw.
Macha Allah, 15 minute nag moo ñu dese. Léegi nag yaay xool noo koy ni ñu koy doxalee incha Allah, waaye nañ jàpp ne man sama jàngat bi ma ci am daal mooy sama xol dafa sedd. Te jàpp naa ne képp kuy déglu te bokk goo sax ci association bu nekk sa gox di ko doxal, man pour man bis ni ko tey war ngaa bokk. Ndax nag njariñ yi ci nekk moo tax mooy benn, waaye ñaareel bi itam li dal nit ki tey mën na laa dal suba. Nga bëgg ku la dimbale, kon ñàkk bokk ci benn association itam wóorul. Donte ñoom bu boobaa mën nañ laa dimbale def ko te Yàlla tax. Waaye yow it nag nga bokk ci luy doxal dëkk ba dafa am solo. Kon loolu rek mooy doon sunu jàngat. Kon benn auditeur bu ñëwee rek ñu tëjee ko. 33 910 15 80, 33 910 15 80. Xam naa yow nga laaj sa, nga xool sa laaju mbedd mi rek. Léegi man suma laaj dama koy jëmale ci lu jëm ci affaire de religieux boobu noonu. Mooy al imam. Ndax bu ñu xoolee itam lu jëm ci wàllu diini itam, dafay baax ñu koy organiser lool. Waaye tamit ndax ñu ngi organiser itam ay conférence annuelles yoo xam ne dañ koy jàpp pour heure bu ñëwee, ñëw organiser ko. Léegi bu weesoo la cay ruusee mën a dellusiwaat ci kees gi, ndax jumaa ji léegoo léeg dina basan yi dina màgget. Daara ji léegoo léeg dina laaj lii, dina laaj laa. Kon est-ce que tamit yéen a ngi bàyyi xel léegoo di organiser yenn bërëbu diine yi di ci waxtaanee diine ngir la cay ruusee ñu mën koo dugal ci kees gi pour ëllëg liñ ci bëgg def mën ko def?
Waaw, jërëjëf sëñ Malick. Loolu ñu ngi ci woon. Ñu ngi ko doon def bu baax a baax lu jiitu avant 2022. Chaque année dañ doon for kii lii nu tudd, def benn bis boo xam ne journée boo xam ne conférence la boo xam ne dañuy ut ay borom xam-xam ñi ñëw waxtaan si loo xam ne dina ñaax waa dëkk bi, dina ñaax xale yi si li leen di jëriñ. Loolu doon, mais nag après bañ demee ba 2022, 2021, 2022, si jamono Covid bi. Jamono ba ñu aaye lu bari, si lañ taxawee si côté boobu. Waaye ñu ngi même daayira bi. Chaque année dañ doon def benn gàmm, benn màggal, benn cant. Mais moom it loolu moo ko arrêté woon boobu ba léegi na jógagul, mais xam naa ne dinañ si fexe taxawaat si ba loolu amaat, ndax gis nañ ne lu ama am njëriñ la si wàllu diina. Waaw, loolu moom noonu la demee woon. Lu jiitu at yi moom ko doon, mais depuis boobu ba léegi daal dañ taxaw. Donc loolu tamit ni ñu ko doon defee mooy dañu doon cotiser jour bi nga xam ne si la musaara di am, ñu suñ musaara ba sa suba ga ñu def conférence boobu. Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah. Est-ce que ba léegi ba loolu mu ngi continuer wala?
Non, conférence moom amul, mais lii bi amul, mais musaara bi ba tey. École arabe ba tey buy tëj, danañ def conférence ba mu des daaw, daaw moom defuñ ko. Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah. Alaaji Mamadou Touré, yow tamit en tant que chargé de communication, ana yow tamit ban waar nga mën a bay ci loolu ba nga xamante ne bi li weesu woon te ngeen ko doon def mu amal solo, surtout kees gi wala dara, ban pexe ngeen mën a def ba loolu dellusiwaat?
Waaw, comme programme association moom, lépp loo ciy def, Waxtaan la rek. Buñ gisee ne dañ daan def benn activité, dem ba am benn affaire boo xam ne moo taxoon arrêté ko, comme ni ko Omar waxee. Parce que Covid 19 bi mu ñëwee, dafa arrêté lu bëri ci Sénégal, ci wàllu daje. Looloo taxoon cant gi ñu daan def ci wàllu daayira bi ñu bàyyi ko. Conférence bi ñu daan organiser, daan nañ ko def même bu ñu jullee Tabaski, ay troisième jour yëpp ñu def ko. Invité suñu maire wala ñu parrainé ko, comme ni nga ko waxee, pour mën a am ay revenus. Waaw, léegi nag bi ñu demee ba jamono yooyu ñu arrêté woon ko, boobaak léegi reprendre guñ ko.
Macha Allah.
Waaw, mais nag idée yi mooy dajewaat ak nit ñi rek, waxtaane waat ko. Suñ gisee ne mën nañ ko def rek, ñu organiser waat ko, parce que organisation bi jaaxaluñu. Waaw, comme miin nañ organiser moom, yaakaar naa loolu mën nañ ci taxawaat ba mu ñëwaat.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah, ba yokkaat ci yeneen activité, incha Allah.
Aywa, sëñ Thierno.
Am na benn laaj bu fi ñëw. Moom nee na toolu Mamour Lo bi ngay wax noonu mooy projet boobu.
Waaw.
Ndax mu ngi am suivi wala amul?
Weesu na am suivi. Waaw, parce que musul taxaw. Paris nag moo ko fi defoon. Xam nga Paris, projet régional woon d'appui sur l'irrigation. Léegi nag day am phase boo xam ne su jeexee, projet bi fi mu nekk nii jeex na. Mais niñ fi ñëwee woon, dañoo lënkoo woon ak waa ANCAR ak mairie. Yaakaar naa ba tey waa ANCAR, Omar Diallo moom mu ngi may déglu peut-être. Parce que xam naa xam na Latmingué, lépp lu fi nekk xam na ko. Dëkk ba groupement bi ñoom moom tool bi. Parce que maraîchage bi liñ ci miin, dafa am période. Bu ñu xaaree ba mois de septembre, def nañ ci ay formation, ñu ñëw def suñ pépinière. Am na fu muy toll ñu ñëw planter. Am na fu muy toll ñu ñëw récolter. Tey jii nii ku fa dem, ba barki dem jigéen ñi dem nañ dagg naana, mais dafa am ay ak culture yoo xam ne ñoo adapté ak nawet. Am yoo xam ne adapté wul ak nawet. Te yaakaar naa maraîchage li ci gën a bëri adapté wul ak nawet fii. Moo tax nit ñi léegi dem nañ ci wàllu tool kii yi. Incha Allah ren sax tool ba déjà fu mu nekk nii, bu fa demee dina fekk ñu bàyyi ko. Ko laaj loon mun naa fekk ñu bàyyi ko ba pare.
Macha Allah.
Waaw, dugal nañ fa machine. Bay li nga xam ne nii am bayuñ ko woon ci noor bi passé. Déjà li ci desoon tamit jël nañ tracteur, bay ko. Tey bu demoon dina fekk ñu bay ko.
Ndax moom dafa seetlu ne ñu bari dañuy laaj tool, tool, tool.
Waaw. Waaw.
Bu ñu amee sàgganee ko. Dëkk yu bari mun nga dem di nga romb grillage yu rafet, waaye doo fa gis benn kii bu vert.
Waaw, ñun de suñ bos moom loolu amu fa. Xëy na nag ni ñu ko bëggee woon melu ko. Mais bàyyiwuñu ko fa. Waaw.
Def ngeen jéego daal.
Équipement yëpp ñu ngi baax. Tey lu paan ñu dépanner, parce que xam naa kuy bàyyi tool doo dem ba ren nga dem demaat ci 1 million 200. Waaw, kon ku ci defaat 1 million 200 pour mën a yokk ndox, kooku façon yéene bàyyi sa tool.
Macha Allah.
Waaw, te incha Allah nawet noor bi ñëw, def nañ formation yi, Omar mii toog dem na ci ay réunion yu bare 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 bare. Te incha Allah balaa yàgg dina dajale nit ñi.
Foofu lay daaneel sax moom ci wàllu Umar lay ñëw. Dégg naa ci jamono yàlla ci dafa am benn forum boo xam ne yow cundum ci commune bu Latmingué, ci li ñu njort, yow lañ ci tànn, invité la ci pour kii agricole.
Forum agricole.
Forum agricole.
Forum, waaw, noonu la. Le 5 ak le 6 bi weesu, fee si Diamniadio dafa amoon benn forum boo xam ne horticulture lañ ko jagleeloon. Yàlla defit ñu ne xam nga lépp li sëñ Malick, lépp looy def, da nga koy jox yitte. Bañ ne ba gis ne lii dañ ciy yëngu te ñu mu am njëriñ, dañ dem ut kayit yi nga xam ne moom moo war. Mooy am na GIE ya fa nekkoon, mais dañ ut benn coopérative boo xam ne dafa ëmbaale GIE si biir. Coopérative boobu nag, bañ ko dugalee fi ñu ko war a dugal, dañoo toog ba ministère oo ñu ne yéen daal liñ dégg ne moom ngeen def ak seen taxawaay, bëggu ne ngir ñëw bokk ci forum horticulture. Bon, loolu amee tamit, ñu oo maire tàggu ko, mu kontaan lool. Léegi to ñun dañuy dem fekk ko fa. Wax dëgg Yàlla bis boobu loolu di émission am. Mais sama xol dafa sedd sedd boo xam ne sëñ Malick, da nga am nit gis ko te doo ko xam.
Dëgg la.
Xëy na nit ñi li docteur Ba wax si Macoumba da leen gis. Mais boo demoon ñun ñi nga xam ne ni ñoo toog ak baykat yi, di waxtaan ak ñoom, li ñu wax si moom, si njëriñ ak taxaw bi mu taxawu secteur bi, non, sa yaram dafay daw. Loolu moom jayuñ ko. Mais lu bët mën a tegal tege la ñu gis ko. Waaw, léegi nag foofu ñun bañ fa demee, ku suñu intervention koo déglu sax, ñun bañ demee suñu laaj dafa aajoon si waa ISRA. Ndax li ñu laaj mooy ñun commune bi ñu dëkk, dañ gis dafa bëri xorom. Te Te comme que yéen may na leen si wàlli defar jiwu. Ngeen ne defar jiwu yoo xam ne dana adapté ak suuf suñu ne. Ñun nan lañ mën a def ba ngeen mën ñu utal jiwu yoo xam ne, wala genre culture yoo xam ne dana ko mën a bay suñu gox. Parce que dañu war ñu xool ne suñ nee maraîchage, ñu ne Niayes, Lompoul, lu kenn xamul. Pour lan?
Waaw.
Ñun ñoo leen ëpp suuf. Te ñoo leen gën a baaxle suuf ba léegi. Parce que boo xoolee carte bi nga xam ne INP moo ko def, suufi Saalum ba tey bokk na suuf si gën a baax.
Macha Allah.
Gën a mën bay. Léegi nag kon waruñu toog rek ñun ñee di bay di jëriñu. Ñu nekk fi di bay ay 10 hectares, 5 hectares di suna. Di sonn bëgg a dee. Kee bay 1 hectare am gagné si loo xam ne yow doo ko mën a am.
Doo ko mën a am.
Te ñoo am neen ndox si biir suuf. Am neen suuf. Loolu war léegi ba ma ko laajee directeur USRA, li ma waxoon mooy loolu ñu ngi ciy liggéey. Parce que même si réewu tubaab bi, gis nañ si ñoo xam ne dañoo am seen ndox yi dafa am xorom. Mais loolu freiné wut seen activité.
Mukk.
Waaw. Kon moo neen def activité ba ma fàttali ko ne waa Debra la Alaaji. Ñoom bañ ñëwee Kër Maodo di defar li, dañ leen waxoon ne ñun am nañ benn xur boo xam ne mu ngi départ Latmingué ba Fass.
Ba Fass.
Di dajale ndox moo xam fi mu toll nii fii ba Fass benn benn xur la.
Waxal boo Ndangaan.
Ba Ndangaan.
Waaw, ndax moo nekk noonu rek, moo traversé, moo dem boo Ñooro.
Fass. Mu ngoog.
Xur bu yaatu la.
Waa Debra la bi ñuy defar toolu Paris bi. Ñëwoon neen ba xool ko, ba gis ne ndox moom ku ko fexoon ba canaliser ko, gox bi yëpp mën nañ ci bay.
Macha Allah, waaye waxtu wi jeex na tàkk.
Ñun leen ne leen dimbale, nañu dimbale si loolu.
Firnde boobu ma lay jox noonu.
Waaw.
Samba Sène mi nga xam ne ren ci ndox mi la noor.
Waaw.
Mu ngi gasoon benn kii sax.
Mini forage.
Mini forage.
Waaw.
Waaye utiliser wu ko. Groupe am la wut rek branché ko ci kambu yi.
Ma ngoog.
Mooy kambu bi dem Mamour Lo jëm.
Maa ko xam.
Waaw, yow xam nga loolu.
Ma ngoog.
Kon loolu yëpp ndimbal la, waaye xorom bi, Malick, population bi dafa commencé koo sentir bu baax. Xorom baa ngi yéeg bu baax a baax a baax. Xaw ma kuy yor wàllu boobu, waaye bu ñu ci mënee jàppale, xorom bi mu ngi ñuy lor bu baax. Ndax gàncax yu tuuti yi yoo xam ne dañuy teel a ñor, mënatuñu ñor. À partir de septembre nii, bu fa rombee, benn gàncax bu doon ñor rek day dee.
Day dee, voilà.
Lu ci mel ni naajo yi, kanja yeeg yooyu noonu yëpp. Am na benn maire bu ma wax ne bu mu tawee ak léegi mu ngi ji kanja, waaye lu mu ji rek day dee.
Day dee.
Ma ne ko xorom bi moo yéeg, napp bi moo yéeg.
Moo yéeg.
Ñun ñi bàyyiwuñ ci xel. Loolu moom ñu ngi la ciy gërëm di la sant. Gannaaw bi nga ko jàmbatee foo ko war a jàmbatee. Wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko lool.
Rafetlu nañ ko,
ñu ngi lay jaajëfal baax a baax a baax.
Léegi dañuy def rek mooy tàggatoo. Li ñuy njëkk def rek mooy jox imaam. Ana yan kàddu ngay
Waaw, ñu tàggoo ngi may ñu benn seconde rek wala tuuti na wala benn minute. Ñu wax loo xam ne nii suñu jafe-jafe la. Dañu siy tàllal loxo maire pour ñu dimbale ñu si. Li si jiitu mooy Kër Mama Lo amul gud lotissement.
Lotissement.
Loolu nag waxoon nañ ko maire, ba mu wax ñu ne mu ngi si jéego. Ba mu wax ne mu ngi si plan bi. Waaye xanaa ñuy yokkaat rek di wax ne loolu yittee Kër Mama Lo ñëpp la, rawatina Kër Mama Lo si kanam. Bi si tegaat bi mooy école français bi fi mu nekk, dafa nekk ci teen boo xam ne daanaka fa la nag yi di naanee. Te loolu léegoo léegi mu indi yoo xam ne nii day xaw a doy waar daal, ay jafe-jafe.
Wóorul, waaw.
Loolu tamit jàmbatoon neen ko maire si wàllu clôture. Ba mu waxoon ne mu ngi ci, waaye daal ñuy wax ne ba tey ñu ngi xaar te bëgg neen daal ku ñu si jàppale. Ndax école bi rëy na rëy boo xam ne nii, pour jël ko en charge pour clôture ko day xaw a jafe. Waaye nag xam na bu demee ba loolu des fi moom, bu boobaa dañ ko jéngu, waaye nañ ko wax fi ñu ko war a waxee rek.
Incha Allah.
Waaw, yooyu daal ay jàmbat la yoo xam ne nii ñu ngi koy jàmbat. Waaye di tëjee rek di sant, di leen sant. Wax dëgg Yàlla, suqali sa gox. Man Yàlla def na sama tur yi coopérative sax noonu la tudd, Suqali sa mbay la tudd. Xam nga maa ngi ko si jox droit d'auteur.
Xam yow yaa ñu jox droit d'auteur, ñun am nañ kayit.
Moom it am na kayit de, moom la ñuy woo.
Ah, moom Suqali sa mbay la wax sax, ñun Suqali sa gox.
Bari suqali boobu ñoo ko bokk.
Bàyyi ñu nekk ay seex.
Waaw, ñu nekk seex, waaw. Waaw, ñu ngi leen gërëm di wax ne li ngeen def lu am solo la ci commune bi.
Macha Allah.
Lu am solo la ndax dana ñaax ñu bari. Te xëy na ñun suñu kàddu xeebu na. Mais ku ko bëgg, même bu nekkul dëgg tamit, wax ne loo xam ne dina la mën a ñaax pour nga góorgóorlu, dimbale sa dëkk. Su ñëpp dimbalee seen dëkk rek, Maire bi feex, nguur gi feex,
lépp baax.
macha Allah,
dëkk bi jëm. Kon ñu ngi leen gërëm di sant bu baax a baax. Di nuyu waa Latmingué yëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aca Alaaji Maamar.
Waaw, ñu ngi gërëm, ñu ngi leen di gërëm.
Jërëjëf.
Ci invitation bi bu baax a baax. Kontaan ci ni ngeen ñu dalalee. Wax dëgg Yàlla, suma diggante ak yéen moom lu yàgg yàgg la. Man Malick ñëw naa ba sa nekk.
Ndeysaan.
Waaw, sama nijaay bi nga doon gërëm sànq, Alaaji Kaatim.
Mooy sama nijaay, mooy sama magu yaay.
Ndeysaan, macha Allah.
Sama maam Thierno Siré tamit, nu mu mel suñ kër ñëpp xam nañ ko. Kon Thierno Amidou, ñun sama nijaay ngeen. Waaw, kontaan ci yéen bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Léegi nag bi may ñëw, sama maam Modou, xam naa ne du ma mun a wax lépp, mais yóbbante na ma ak ngërmande si yéen.
Macha Allah.
Gërëm waa Latmingué yëpp yëpp nag.
Macha Allah.
Waaw, nee na ren dafa kontaan kontaan koo xam ne même bi mu tawatee, niñ ko toppatooyee ak liñ ko indil, képp ku dëkk Latmingué rek jóg nga ñëw seeti ko.
Macha Allah.
Nee na ma soo nag ma ko waxal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw.
Yàlla saafara ko.
Waaw, tànn na bu baax a baax a baax, mais nee na daf leen gërëm.
Macha Allah.
Waaw, nee na tamit dafa gërëm maire bi. Waaw, mais mu ngi santaane tamit commune bi.
Macha Allah.
Nañ nekk benn. Su ñu nekkee benn, moom gis na avancement wu commune bi. Incha Allah.
Macha Allah.
Yooyu daal la ma wax.
Macha Allah.
Nee na Latmingué yàgg nañ ko bëgg, bañ koy jël di ko indi fii, di ko dugal seen biir, lu yàgg yàgg la. Waaw, boobu daanaka waa Mamour Loy kenn bokku ci woon, ñoom ñoo ko jàppale ba mu yegg si fii. Yooyu daal la ma waxoon ne fay xam naa sama làmmiñ tuuti na si, ne woon ne ma naa ko waxal loolu. Waaw, gërëm na waa Latmingué bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jërë ngeen jëf jëf.
Jaaral foofu gërëmaale ñu woote ci téléphone bi.
Waaw, ñi ñu woo tamit. Maa ngi gërëm Sadio Sow. Moom ñoo nekkoon depuis xale. Comme ni mu ko waxee. Keppaaru Pasikat. Waaw, sama waay la bu baax a baax a baax. Maa ngi gërëm Babacar Touré, kër Yorodu. Maa ngi gërëm Keba Sakho. Maa ngi gërëm Moustapha Touré, ñooñu woote nañ. Ak El Hadj Babou Touré. Waaw, ak ñi bëggoon woote yëpp te woote wuñ.
Macha Allah.
Magi kër Mamour Lo ñëpp ñu ngi leen di gërëm.
Jërëjëf.
Waaw, suñu nijaay rek ñooñu bàyyi ñu ñoo bu leen neexoon tey duñ ñu jiital. Mais liñ ciy def nii yëpp ñoom ñoo ñu jiital.
Macha Allah.
Yëpp ñu ko may ñu doole.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon Thierno Amidou, tàggatoo ci lu gaaw.
Tàggatoo bi moom, gërëm ñëpp, sant ñëpp, di gërëm invité yi, ndax biñ ko buggee tamit yombal nañ ñu ko lool. Jàpp nañ ne comme ci wàllu développement la ñuy wax rek, ñoom it dañuy ñëw def ci seen participation. Ñu ngi gërëm dëkk ba yëpp, mag ba ci ndaw.
Macha Allah.
Ñu ngi gërëmaale auditeurs yi nga xamante ne dañuy safoo Lat FM, ku ci mel ni Mamadou Loum, suñu mag bu baax boobu, nga xam ne toujours émission bi dafay déglu. Ñu ngi koy nuyuwaale ak ki ñuy wax Gorgui Seck, ak ñëpp ñoo xamante ne ni ñu ngi koy déglu, rawatina waa Mbaaru ñàkk dépasse.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di ñaanal dépasse am foofu.
Amiin, incha Allah.
Ñu ngi gërëm tamit Malick ak technicien bu ñaawul bale mooy Astu, la malienne xaw ma la guinéenne. Ñu ngi koy nuyuwaale moom it, di ko gërëm, di ko santaat.
Macha Allah.
Bu baax a baax ci taxawaayam.
Macha Allah. Ayca, ñoo sant ko, gërëm ko, Alaaji Thierno Amidou Diop, di jaajëfal soxna Astou Coulibaly bi nekkoon ci technique bi, di leen jox dig daje talaata bii di ñëw ci seen beneen numéro Suqali sa gox.
Bii di ñëw nag, dañuy am Waly Diène.
Waly Diène.
Waaw.
D'accord.
Mu nekk responsable programme bu doon taxawu xiibon yi fii ci commune bu Latmingué, waaw.
Macha Allah.
Moom la ñuy dalal bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Kon ñu xiiboon ñëpp nañ ko xaar, genre Baye Dieng tax ngeen xiiboon. Jërë ngeen jëf.
Waaw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti. Ba tax na njiital daara ji, Serigne Mohamed Ka, doon ci sàkku mbokk jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag, li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions. Bu amee, daara ji dina sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu, man ngeen koo indi ci daara ji. Daara jooju nag, bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abdul Arqam, nekk si Kaolack, nekk si Ngaan Saer, nekk si route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel. Boo demee ba mel ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw, sa ndeyjoor, ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième.
Mbedd rek di nga jot foofu noonu benn juma. Boo rombee juma bi rek di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee. Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk. Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp ku njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp ku njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñàkk ci Alquranul Karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fi sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci seen bi, Da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.